Dakar.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, seen émission Xidmatul Cheikhul Khadim dikkaat ci beneen anam ngir gën a yeesal, gën a yaatal liggéey bi. Mbokki, loolu bu ngeen ko déggee xam ne Serigne Cheikh Seck ñàkk sikk moo daal di tabbal programme bu bees jëmee ko ci émission bi le di Xidmatul Cheikhul Khadim. Mbokki, jàpp leen bu baax, lundi bu ne daan ci ànd ak ki nga xam ne moo di sëñ Abdoulahad Diop Xabaan. Thème ba ñu cey waxtaane di Serigne Touba ak njàngaleem ci lislaam. Mardi bu jot nag, Serigne Makhtar Ngom sopp na bi dana dikk, thème ba mu cay waxtaanee moo di sëriñ bi ak mag ñi. Mercredi bu jot nag, Sëriñ Baye Modou Diop dana daal di dikk, mayu sëriñ bi lañu ciy waxtaanee. Jeudi bu jot, Sëriñ Cheikh Sey Assirou dana dikk waxtaanee xasida yi, njariñal xasida yi ak lépp loo xam ne njariñ la tukkee ci biir xasida yi. Mbokk yi, jàpp leen ko bu baax, waxtu wi yéen a ma ko gën a xam, 15 heures la jàpp 17 heures. Waaye nag li ci gën a neex moo di màggal yi daañu ko waxtaanee. Màggal bu jot, Sëriñ Cheikh Seck ñàkk sikk dana indi programme bu yaatu jëmee ko ci màggal gi ak borom xam-xam yu màcc yi le. Mbokk yi, xaar leen ko bu baax, fii lay xewee, fii ci Océan FM 98.7. Ñoom ñëpp di ay boroomi xam-xam yu màgg a mag yoo xam ne du ngeen ko am fenn fudul seen rajo Océan FM 98.7.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Sadi lisaani nawir janaani safi amaani wazid bara'i. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci sangub sang yi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasool, waaye di sant bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine. Ñoo ngi ñaanal bu baax Cheikh Mamadul Muntaxa Mbakke, sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér. Noonu lañ ko ñaanalee bu baax a baax a baax Sëriñ Amdi Moodu Mbenda Fall, sunu borom yàggal ko fi mu ànd ko wér. Waaye di ko ñaanal sunu wasila Sëriñ Abdul Karim Mbakke borom makaarimal axlaax, sunu borom yàggal ko fi yoo lool te mu ànd ko wér. Di ko ñaanal mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall gépp ak mboolem xalifa généraux yo kuy sol sa dàll te lislaam tax laa jóg rek. Yàlla Yàlla defal leen seenu bëgg ci barke Cheikhul Khadim. Di ñaanal bu baax ñi nga xam ne ñoo jiitu barzaq ñëpp, Yàlla na Yàlla yeesal yërmande ci ñoom. Niki noonu di ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci hôpital ya, Yàlla na Yàlla wéral leen. Waaye ñoo ngi ñaanal bu baax ñi nga xam ni ñoom la caabi féete gannaaw, Yàlla na Yàlla génne leen fa nu nekk ci barke Sëñ Tuubaa. Di siyaara bu baax Sëriñ Mbàkke yu fay mi nga xam ni mooy borom daara ji, di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam. Noonu lañ siyaaree suñu jëwriñu bopp Sëñ Abdoulahi Diop ndongol ndongo yi, di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam. Waaye di siyaare bu baax Sëñ Alaaji Fay Baay Faal bi moom it, di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam. Di siyaare mboolem waa Océan FM 98.7 gépp, di ko tàmbalee ci équipe matinale bi nga xam ni mooy ubbi jotaay bii, soxna Ndeye Maguette Fall mi ciy toftaloog sëñ Bàcc Masamba ak jërëjëf Bàmba ji ak ñi mu koy àndal. Di siyaare bu baax waa Salimto gépp, waaye di beral siyaar nag waa Xidmatu Cheikhul Khadim. Di siyaare équipe bi nga xam ne ñoo fi ñëw ngoon gi, ñoom it soxna Fatou Gueye ak ñoom sëñ Maseer Baye Fall ak ñoom Ibrahima Khalil, sunu baay Cheikh Ndaw, ñoo ngi ko siyaare bu baax a baax. Waaye di siyaar tam mboolem auditeur ak auditrice fu ci waay mën a nekk rek, ñoo ngi lay jox sa wàcc, waaye di ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi.
Di am mbégte lool tey altine ji di àndaat ak Serigne Abdoul Ahad Diop Xabbaan, di ko siyaare bu baax, waaye di ndokkeel nag mboolem murit yi nga xam ni àndoon nañ dem ca Xelkom ca liggéey bu tedd boobu nga xam ni Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Mbacké moo ko woote woon. Di sant bu baax mboolem ñi nga xam ni it wax dëgg Yàlla àndoon ak ñun ci liggéey ba ak ñi àndoon ak ñun ci seen jëf ci lépp rek. Ñoo ngi leen di sant, di ñaan lépp lu fay yool Yàlla nan bokk lépp ci barki Sëñ Tuubaa Mbàkke. Sëñ Abdou Lahad maa ngi lay siyaare.
Mbàkke, Ñu ngi koy delloo wér.
Sa mbokk dong yaa ngi lay nuyu de.
Waaw.
Ngi lay siyaare bu baax a baax a baax.
Mbaa ñu nga ca jàmm?
Waaw, ña nga ca jàmm.
Alhamdulilah.
Waaw, gisaat naa nag ya ñuy defal sukk ya di leen womat. Sareetu nag yaag. Yooyu nga xam ne xam naa yow moom bu ma ko waxee sa xel dana soriwaat lool ndeysaan.
Waaw, dina soriwaat moom.
Waaw, muy tubarkalla lu am solo.
Wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Ndax sang bi moom ku ko xam-xam ni yar rek la man.
Waaw, yar la man lool.
Mun mënul leneen.
Déedéet.
Waaw, nit ñi bu ñuy defar leneen muy defar nit.
Oh, laa ilaaha illallah.
Fu mu dëkk yi toolu alxuraan a fay sax.
Allahu akbar.
Ay toolu alxuraan la am, amul leneen.
Incha Allah, mbaa du ñu wëlbati thème bi tey. Ni nga nuyoo daa neex lool di. Xam nga yow da ngaa garaw.
Nit ñi bu ñuy ji ay tooli xaal ak yooyu ak tooli.
Waaw, moom tooli lislaam lay ji.
Moom tooli alxuraan rek.
Allahu akbar.
Ab ëttam alxuraan a fay sax daal, amul leneen lu fay sax.
C'est wax nga dëgg de.
Waaw.
Sëñ Laat, fan yi war nañoo waajal nag plateau Sëñ Saliou boo xam ni xam nga le 28 bii.
Waaw, daa mel ni de.
Ñu koy màggal bari na. Waaye man bëgg naa balaa le 28 daal ñu def ko sax nag. Maa ngi xool le 26 bi.
Kama tasha, sëñ Cheikh.
Jeex na kon.
Waaw.
Incha Allah. Nuyoo woon nga.
Ma nuyoo kon.
Ay ca kon.
Bismillah, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay sama waa ji.
Di nuyu mboolem ñi nga xam dañuy déglu.
Barkalla.
Ci rajo Ancien FM 98.7. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di rafetlu topp gi ñuy topp ci waxtu wu nekk ak saa su ne. Di safoo émission bi. Te xam nañ ni safoo gi ñu koy safoo ñàkk a kañaan ak bëgg jubbanti ak xel yu rafet ak xam-xam bu sell boo xam ni deñ na ci kañaan moo waral ñu koy safoo. Waaye du xam-xam bu ko matale bu fi nekk. Du xel mu rafet mu ko matale mu fi nekk. Du dara. Kon ñoom seenu bëgg Sëñ Tuubaa ak bëgg lislaam rek tax ñuy topp jataay yi.
Dëgg la.
Bay wax ni sax jataay yi de mu ngi leen di jariñ. Te ñoom xamuñu ne tamit seenu appel yi ñoom tamit Waa, mu ngi ñuy jariñ.
mi ngi ñuy jariñ. Waa du kon ay jariñante la.
Ay jariñante la.
Waaw.
Waaw, ay jariñante la, sëñ Cheikh.
Tubarkalla.
Waaw, kon ba tax na ñu ngi lay delloo nuyoo bi nga nuyul ñu Sëriñ Abdoulaye Diop.
Incha Allah.
Nuyoo kilifa yi ilxaaq nañ ko ci sa kaw nuyoo bi ndax matale na ko.
Gis naa ko léegi de mu sañ sab xaftaanam, xam nga moom Yàlla da ko dimbali ci xaftaan.
Daa mel ni moom de xam naa ne.
Sëñ Ablaye.
Daa mel ni ma askanam la de. Stylam la.
Moom ah style la ñuy wax.
Man lu ma ci xam sax.
Mooy stylam kay.
Waaw, mooy stylam.
Sëñ Ablaye xam nga moom xaftaan moom daa mel ni da ko jubu temps yi. Dama yaakaar xaftaan daa raam ba ci moom jébbalu rek.
Mbaadu di.
Waaw, ni ko far naa la jébbal sama bopp.
Daa yiw moo tax.
Ah, tubarkalla.
Moom buy dajeeg président sax loolu lay def.
Bu mu indi rek nga jàpp ni bii tey moom moo waroon a ñëw.
Ay costume, ay cravate sax.
Moom la gars yi def, waaye moom xaftaan lay def.
Du xaftaan lay may.
Si ñëpp lay day africain africain lu. Wala day sénégalais sénégalais lu.
Waa kay da kaw doon kay. Umman wa abban.
Mbaa buy tuubaa tuubaa lu.
Waa kay, waaw kay, waaw, Tuuba Tuuba la, waaye Sénégal moom la doon umman wa abban.
Ah.
Waaw.
Macha Allah.
Fi ma ataqid.
Loolu de xaw ma ko moom, ñoo ngi koy siyaar daal. Xam nga dama lay namm nag bu altine jotee.
Man kay xamul lu tax man mii ñoo ci daje man ak yow nameel gi.
Damay yàkkamtee ñëw lool ngir jàkkaarloog sa jëmm ju tedd ji.
Man de sëñ Cheikh looloo may dal, xamul lu tax.
Ah, kéemaan la de.
De xam naa ne.
Ah.
Moo tax bis yëpp lundi bokk na si lundi bis yi ma si gën a neex ndax daje gi ma ciy daje ak yow.
Ah, loolu de kon tawfeex la. Ndax xam naa moom. Comme xam naa ni moom Yàlla nu ko Yàlla sunu xuloo bi la Yàlla tataraal rek.
Moom koy voilà.
Yàlla ko far tataraal.
Non, noonu la demee, suñu xuloo bi la Yàlla tataraal.
Ñoo ngi Yaa ba gën a baax de.
Cheikh, yow da ngaa baax de.
Ñoo ngi taaxirlu sëñ Lamp, ñoo ngi koy siyaar bu baax.
Waaw, ñoo ngi koy taaxirlu, waaw.
Dégg naa ci suba ngeen waxtaan waxtaan wu am solo.
Doyalu ma ci, ma ne ko daal faaw ñu àggale ko ci ngoon gi. Waaye sëñ Laat, daa am lu am solo loo xam ne Waaw, xaw na wuute tuuti.
Unwaan yi wuute nañ tuuti rek.
Yow nag lii nga indi moom, xam naa yaa koy firi ci wolof, waaye tey moom maay wax arab bi.
Waa kay waa.
Alxayaat day daa mel ni la tudd. Temps yi nag damay bëgg a garaaw.
Yow kay sëñ Cheikh, macha Allah.
Ah.
Moo tax danga maa neex de.
Damay roy sama jëwriñ sëñ Bàcc Fay.
Xam nga kalimaat yooyu dafa di am solo. Nit di lëkkaloo ak moom.
Ah, ndeysaan.
Ah, ndax dafay am lu muy wuyu lu bari.
Dëgg la. Dëgg la. Te
Xayaa.
Xayaa de moom daa mel ni mooy lan moom?
Mooy kersa, sëñ Cheikh.
Mooy kersa. Ah, loolu de sëñ Laat, tubarkal la.
Kersa suy dund si nit, nit ki baax na. Su kersa deewee si nit, ah, nit kooku xam naa bu baree njariñ du doon lool.
Waaye sëñ Laat, dafa am baat bu muy dégg ñu koy wax. Xam naa ko dina di nga ci dugg sax ci biir waxtaan wi, ndax day mel ni dana fa àggi. Ci li ma njort. Mooy olof day wax naan ko ëmb sa sànqal ëmb sa kersa.
Billaay.
Te loolu, sëñ Blaat, xëy na baat bi man dama jàpp ni baat bu ba am solo la, waaye li tax man daal nawlowuma baat bi mooy ki ëmb sa sànqal mooy ki nga xam ne daa yor sa maanaam da lay wërsëgal chaque jour di la jox. Léegi nag da ngay am kersa yi di ko wax dëgg wala di waxanteeg moom ci dëgg wala yooyu daal.
Voilà, xeet yu mel noonu nag moo waral thème bi ñëw.
Waaw.
Ndax yooyu dafay am solo. Ñuy njortu ni ñu am lu nduroog moom te du moom.
Waaw.
Waaw, dañuy bañ ñu am lu nduroog moom te du moom.
Ma nga noonu.
Voilà, bu ko defee yooyu mat naa bàyyi xel.
Ba noppi tam kersa, Sëñ Blaat, day nuroog teggin te du moom.
Day nduroog teggin te du moom.
Waaw.
Voilà.
Ndax teggin daanaka nit ku am ma nga noonu. Waaw kay.
Sens nag da nga leen kii.
Di nga leen jaawale.
Waaw kay waaw.
Waaw, ndax nit ki am teggin, ci waxin ak ci jëfin yëpp teggin ji day feeñ.
Voilà.
Waaye taxut maanaam mu doon kersa. Kersa nag day loo xam ni xëy na ci lu mu gën a jege ci baat buñ ko mën a dendalal bu mu sës ak moom, mooy jomb. Sama kersa jomb, maanaam jomb naa nangam.
Waa, jomb daal, waa.
Waaw.
Jomb moom sësaloo nañ torop.
Waaw,
Ba nga ni mooy moom sax.
Ma nga noonu, waaw, ma nga noonu.
Waaw.
Ma nga noonu.
Ndax bu dee ci arab dafa indi ñaari thème yëpp. Dafa indi al adab.
Waaw.
Indi al xaya.
Ma nga noonu.
Te benn bu ci nekk faram-fàcce na ko.
Waaw kay.
Moo lay xamal ni kon dend nañ.
Waaw.
Te kiiwuñu.
Te laalewuñ, danoo làng rek.
Te laalewuñ, dañoo làng.
Waaye jomb nag moom daa ñëw ba sësaloog moom.
Waaw, jomb moom dañoo taqaloo.
Waaw.
Waaw, dañoo taqaloo bu baax sax.
Waaw.
Jomb mooy xëy na mbañum rus.
Waaw, mbañum rus.
Almurua.
Waaw, ndax lépp loo xam ni yeddaange dala ciy fekk.
Almurua. Voilà.
Bu dee yow deretu gor nga am dëgg, da nga naan jomb na maa def lii ndax ñu ma ciy fekk di ma yedd.
Waaw kay.
Léegi nag sens boobu tam ci jomb, mënees na ko jàppe kersa. Sama kersa mayuma may def lii.
May def lii.
Waaw, moo tax jomb mën a.
Jomb moom mën naa wundu ci li ñuy wax.
Ma nga noonu.
Baat boobu ku ko dégg ci olof bi rek.
Waaw.
Di thème bi dootu la réerati.
Ak saa.
Waaw, thème bi dootu la réer. Waaw kay waaw.
Ay ci kon bu ko defee ñu daal di tàmbali rek.
Su ko defee Serigne Cheikh.
Jël ci bind yi.
Waaw kay waaw. Ni nga ko kiyee noonu. Ni nga ko kiyee noonu, noonu la demee.
Alhamdulilah kon.
Xayaa te mooy kersa. Kersa, Serigne Cheikh, dafa nekk ci ponki lislaam yi. Ci dafa bokk ci ak gëm Yàlla. Ngëm Yàlla googu nag, sunu borom subhaanahu wa taala àdduna ci bu baax. Di dañoo wax ne alxayaa xuluqul mahmuda bayna al xuluqayni dimmayni, alxayaa u kaasina bayna al xuluqayni dammayni, alxajal wa shataara fal iftaaru fi lxayaa il mutlaq. Maanaam xayaa, suñ Cheikh, jikko ju ñu sant la ci ak ngëm Yàlla. Ba tax na nit ki, jullit bi, war koo bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax digganteem ak borom subhaana. Dañ koo jëlee nag ci buñ nee xayaa, sa xel dina dem ci xayaatu dund. Ñaari baat lañu Xaw a nduroo.
nuroo.
Léegi nag xayaa mi des na ko génnee ci xayaatu, muy kersa, des na ko génnee ci dund.
Ci dund, waaw.
Ci la, maanaam ci la toxee, ci la toxoo.
Waaw.
Léegi nag ndax lu tax ñu tuxale ko ca?
Ndax mbir muy dund la war a doon.
Moom jëmmi kersa.
Waaw, day mel ni benn cër la ci doomu aadama boo xam ne deesu ko gis. Waaye noonu la tudd, kersa la tudd.
Waaw.
Léegi cër boobu nga xam ne kersa la tudd te duñ ko gis, bu xësee yàqu ci doomu aadama, doomu aadama bi digganteem ak lislaam dootu ci bàyyi xel dara.
Dëgg la.
Dootul bàyyi xel ci lislaam dara. Moo tax mun la mustaqun min al xayaa wal gaysi yusamma xayaa bil qasr li anna bihi al xayaatu al ard wa nabaat wa dawaab wa kadalika sàmmaytu bil xayaa xayaa dunya wal axira. Fa man laa xayaa fa huwa mayitun fi dunya shaqiyun fi l uxra. Gis nga nee na koo xam ne amoo kersa, mu ne dee nga ci àdduna, yemoo ci dee àdduna, waaye texee di nga àllaaxira.
Allahu akbar.
Waaw, texee di nga àllaaxira. Bu dee ci istilaaxiyan nag, loola lugawiyan la, maanaam li ma njëkk a firi noonu lugawiyan lañ koy wax, maanaam ci waxinu baatu baat yi nga xam ne baaxoo nañ koo xam, loolu mooy luxa. Luxa mooy comme li ngay wax muy olof, kee wax séeréer, kee wax français, kee wax nangam.
Joolaa,
Loolu mooy luxa. Léegi nag ci baat yi ñu xam nga xamante ni mënees na ko cee firee, noonu lañ ko mën a déggee, mu ni mbir muy dund la moo xam ne ci doomu aadama lay nekk. Cër lay nekk ci moom boo xam ne maanaa lay taxawee, deesu ko laal daj ko, deesu laal ne mu ngi nii. Waaye nag cër la buy dund ci nit ki. Nit ki tamit war koy dundal ci xolam. Kon ndekete kersa li koy dundal ci xol lay jóge di daanu ci doomu aadama bi, mu di ko dékku. Bu fekkee ne ci istilaaxiyan nag, istilaaxiyan te mooy ni nga xamante ni diine, ci firinu diine ni mu ko xamee, nga xamante ne ni baat yi niñ koy firee, diine bu ñëwee nan la koy jàppe moom. Moo tax mun la yu'rafu bi annahu xuluq, dees na xamee ne moom di jikko la joo xam ne yabaasu ala tarkil qabaih, dees na ci bàyyee ñaawteef ya, ala tarkil qabaih, wa yamnau min tafrit fi lxaq la. Mu ne tamit day tere nit ki.
Waaw.
Day tere nit ki muy ëppal tafrit, yaani féeteerlu ci mbiri suñ borom subhaana. Waaw, dafay tere nit ki muy féeteerlu ci mbiri suñ borom subhaanahu wa taala. Waaye suñ borom
Waaw.
Ci biir loolu jëmm ji nga xamante ne ni am na kersa, na xam ne ñaar mu koy xaar.
Ñaar.
Waaw. Suñ borom subhaana dafa am lu mu ci diggee, nee na ëllëg yamal xiyaamati akbar, képp koo xam ne kersaa ngi ci yow, nee na moos danañ am kersa tàbbal la ci sun sawara si.
Waaw. Ah.
Jikko ju ñuy gërëme nit la.
Moom kersa.
Nga ni da nit ki dina dund ba faatu te du am ngërëm ci doomu aadama yi. Waaye bu demee sun borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne dafa ko dindi ci loxoom la ne, daf koy gërëm mubasharatan. Ngir lan? Kersa goo xamante ni ëmbaloon na ko doomu aadama yi.
Ndeysaan.
Ndekete kon kersa mbir la moo xamante ni doomu aadama bi su fekkee ni jàpp na ko te bàyyiwu ko xel, mën naa njortu ni nit ki la ko ëmbal da nga koo dem da laa ragal.
Waaw.
Waaw, maanaam di nga ëmbal sëñ Seex kersa, sëñ Seex dina la ëmbal kersa, da ngay jàpp ne da laa ragal, te fekk na ragalu la. Kersa googu nag dafay am ci ñu muy dee, am ci ñu muy dund. Mën na sëñ Cheikh mën naa am, mën na maa am si moom kersa, ndax moom moo ko jëmbat ci man, ma am kersaam.
Waaw.
Am na koo xam ne kersa gi ma ko séddal daf ko rey. Kon loolu loo ciy dégg sëñ Cheikh, cër la boo xam ne daa ne ci nit. Nit ku ne am nga ci sa wàll ci nit ku nekk.
Dëgg la.
Maanaam cër bi nga xamante ni moo nekk ci nit di kersa, nga xam ne maanaa la, du luñ mën a laal daj ko, waaye lu ñuy dégg la xam ne lii am na ci.
Waaw.
Nit ku nekk yaa koy suuxatal sa bopp ci nit, waaye nit ki nag xolam moo koy suuxat ci boppam.
Dëgg la.
Du comprendre li ma bëgg a wax?
Bu baax a baax.
Yow danga sama kersa danga cee am wàll. Yow tamit sa kersa dama cee am wàll. Sama kersa gi nga xamante ne nii moom nga am wàll, yow yaa koy dundal muy dundu. Am na noo xam ne soo ko jëfandikoo wee ak man, kersa gi day dem ba dee sama diggante ak yow.
Dëgg la, dëgg la.
Am na noo xam ne soo ko jëfandikoo wee ak man, kersa gi dafay dund waxtu wu nekk. Su ma la gisee rek dafay am, damay am sa kersa.
Dëgg la, dëgg la.
Léegi nag moo tax suñu borom subhaanahu wa taala utal ko ay màndarga, ay alaamaat. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa cee wax wax ju am solo. Dani man ala shaab al iman qadral fa qaala al imaanu bidaa wa sabuuna sab'a fa allaha qawlu laa ilaha illa allah wa adnaaha imaatatul ada an tariq wal xayaa shiatun min al iman. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ci xaddis boo xam ni Buxaari moo ko solool ak Muslim, kon xaddis bu wér la. Mu ne Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala de moo jëmbat ci nit ki kersa, ngir ni Yàlla ci boppam dafa am kersa ci jaamam bi.
Moom Yàlla.
Waaw. Waaye nee na kersa gi Yàlla suñu borom di am ci jaamam bi, nee na nit ki moo koy jëmbat digganteem ak boromam subhaanahu wa taala. Ndax Yàlla kat amul kersa, amul si kersa kenn ku dul ni jëmbat na ci moom kersa. Waaye nee na lii tax nga jëmbat sa kersa sa diggante ak sa borom, di faral di baril baat bi laa ilaha illallah. Nee na loolu mooy li ci gën a yëkkati ko. La ca gën a suufe mooy di toppale sobe aw yoon, boo ci jaaree sobe am ca, nga toppale sobe sa wala nga toppale la cay gaañe. Nee na loolu tamit luy jëmbat la kersa sa diggante ak sa borom subhaanahu wa taala. Kon da ngay gis ni benn bu ci nekk ci yooyu am na solo lool lool. Waaye Yàlla suñu borom subhaana dafa waxante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadisul qudsi, ni ko waxal saxaaba yi, képp koo xam ni séddante naa man kersa ba ma sédd ko sama diggante ak moom, nee na dinaa fexe ba benn jaam dootul mën a xaawi suturaam. Ah, kon loolu lu am solo la, maanaam kon cir bu am solo la boo xamante ni bu mat a bàyyi xel la ci waxtu wu nekk. Alxayaatu fitra. Kon ndekete xayaa ab bind la boo xamante ne ni nit ki da koy judduwaale. Li ma bëgg a wax mooy kenn ku ci nekk bi ngay juddu, suñ borom mooñaane la kersa nga indawaale ko. Ndekete kon nit ki mooy dem ba ci biir mu rey kersa gi mu amee digganteem ak boromam. Ndax kersa gi boo dee def sa diggante ak sa borom, di ko defaat, di ko defaat, day dem ba kersa googu deñ sa diggante ak sa borom. Da ngay def ab safaan sax te doo yëg ni doo am tiitukaay ci ni yaa ngi koy def.
Dëgg la.
Moo tax sëriñ bi ba muy wax dani alxayaa fitra fatara allahu alxalq alayha fa abwaana aadama wa ummana hawa alayhima assalaam lamman kashafa awratahuma fi ljanna tajilan tagtiaha bi rawqati ljanna yaqulu llah subhanahu wa taala falamma daqa shajara badaat lahuma sawatuhuma wa tafaqa yaqsifaana alayhima min waraq aljanna. Surtout Araf la nekk, aaya 22. Ah, Sëriñ Tuubaa li mu gëm te xam ko mooy li mu xam moom la gëm, moom la jàngale. Mu ni dafa wax ni kersakat nit ki nga xamante ni nii sàmmante na ak moom, na xam ni jëmm yi nga xam ne sàmmante nañoo ko am kersa, nañ xam ne seen baay mooy maam Aadama alayhi salaam, seen yaay mooy maam Hawa alayhima salaam, ñoom ñaar ñëpp Yàlla nekk si ñoom. Mu ni kon saa boo xamante ni ñoom ñaar wuññi nga seen awra, te naka la ñuy wuññee awra maam Aadama alayhi salaam ak maam Hawa alayhi salaam? Xanaa suñ la ko weexee war na laa jaaxal. Ni ñuy wuññee seen awrakat mooy ndekete ñàkk kersa.
Ñàkk kersa.
Bépp jaam boo xamante ni ñàkk na kersa, na yëg ni wuññi na awraw maam Adama alayhi salaam, wuññi na awra ki nga xamante ni mooy maam Hawa, ngir ni ñoom ñaar lañu, ñooñu meññ ci ñoom ñaar lañ jóge. Te kon kersa bu ko nit amut, na xam ni benn xob bu ko suñ borom di séddal ker ca keppaari aljana ya du am mukk. Ndax suñ borom subhaanahu wa taala moo waxal boppam ni saa yoo xamante ni nit ki màng na dara ci garab yooyu di aljana, na xam ne kat ñaari kuréel ñu ngi koy xaar. Kuréel goo xamante ne ni kuréelu dàggasante la Ak kuréel goo xamante ni kuréel guy wax jàmm la. Mu ni kuréelu dàggasante nag boroom du ñoom du ñu wax jàmm, ndax dañuy mujj di weerante. Kuréel gi nga xamante ni nag Yàlla suñu borom képp moo leen boole, dañuy nëbbante ay ayib, di sàngante ay sutura ci seen digganteeg seen borom subhaanahu wa taala. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ki bu mënta sàng moroomam sutura, na xam ne moom ci boppam amul kersa. Moo tax as Seex Saalix Mbakke radiyallahu anhu daan wax ni doomu aadama de bu wuññee sa kersa daf laa bëgg a toroxal, waaye Yàlla bu dindee, yaani bu feeñale say ayib laa bëgg a wax, daf laa bëgg a toroxal, waaye Yàlla bu dindee say ayib daf laa bëgg a defaral. Kon ñaar yi wute nañu lool lool. Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala waxaat ni wa qaala laa tataqadanna man ibadika nasiban mafrudan wala udillannahum wala umaniyannahum wala amurannahum falyutakinna al aadaana al an'aama wala amurannahum fala yugayiranna xalqallah. Gis nga suratu Nisaa, suñu borom nee na yow jaam bi nga xamante ne nii yaa ngi may bàyyi xel ci samay wax, man Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, na nga xam ni jàppewuñ la dara lu dul ab jaam boo xam ne am nga cër bu beru boo war a farataal sa digganteeg sa borom subhaanahu wa taala. Te cër boobu nga am war koo farataal sa digganteeg sa borom subhaana, na nga xam ni du cër bu lay sànq, waaye cër bu lay saxal ci ndigal la.
Ndeysaan.
Képp koo xam ne sax nga ci ndigalu suñu boroom subhaana, na nga xam ne sédd nga kersa sa digganteeg sa borom subhaanahu wa taala. Mu ni kon nag bu leen mel ni bàyyi ma yi di soppi seenu bind bi nga xam ne moom la leen Yàlla bindee, mooy fa la yughayyiranna xalqallah. Kon ndekete Serigne Cheikh, soppi sa bind bi la Yàlla bindee bokkul ci kersa.
Mbàkke, Laa ilaaha illallah. Maanaam Yàlla bind la nga ñuul, nga dem fexe ba ni daal nii ma Yàlla bindee ñuulaay bi neexuma, naa ko soppi ba mu weex. Loolu de suñu laat moom.
Xam nga loolu Serigne Cheikh, li muy tegtale mooy loolu nga wax rek.
waaw,
Mooy ñuul la ma Yàlla bindee, waaye dese na maa neex.
Waaw.
Ma daal di fexe ba weex.
Léegi loolu kon sa kersa sa digg ak Yàlla. Nga dindi war ma.
Nga war ma dindi ja, nga dindi war ma ja.
Waaw.
Waaw, ndax suñ boroom subhaana na nga xam ne loolu mu la defaral muy ñuul googu moo gën ci yow. Bu fekkoon ni weex moo gën ci yow, Yàlla def ko.
Yàlla def ko. Waaw.
Te boobaa daf lay placer ci milieu yoo xamante ni foofa weex mën na faa dund. Waaye ginnaaw yi bu indil na la ci milieu boo xamante ni ñu la fa mën a dund, nga dindi ko def fa weex, te weex mënul dund ci milieu boobu. La lay dal mooy ay feebar yu dul jeex.
Wax nga dëgg de.
Te nit ñi dem nañ ba waxuma la sax jigéen ñi ñu ko daan askanale naka jekk, waaye góor ñi sax far nañ koy def.
Góor ñaa ngi koy def si laat, bari na góor ñoo xam ne fi ne nii boo leen xoolee dañ naan maam am na ci ñoo xam ne sax ay wér lañ koy jiiñ ak ay masalan yeneen, waaye nag Waaw, te fekk nag wax dëgg Yàlla.
ay egg ca Yàlla. Fekk na la sëñ Abdou Lahad Mbacke waxoon. Waxoon rek. Sëriñ Abdou Lahad Mbacke dafa am, sëñ Abdou Lahad Mbacke dafa am ku mas a ñëw si moom ni ko man de damay dem arash ak a ñëw. Waaw, sëñ Abdou Lahad ni ko laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Salaatu wasalaam.
Waaw, daal di tudd màgg suñu borom gi subhaanahu wa taala. Daal ni ko jàkk ni ko ah, mu ni ko waaw, mu ni ko anul la yóbbu arash? Waaw, xanaa ay jaamu Yàlla la wala ci ban wàll la?
Waaw.
Mu ni ko li ma yóbbu arash daal xaw ma ko, waaye xam naa ni guddi gune su ma neexee dina ma yóbbu arash. Nee na mu ni ko bu la fa yóbbootee, nee ko na la fa bàyyi. Waaw, bu la fa yóbbootee nee ko na la fa bàyyi. Bu ko defee, bu la fa bàyyee ba asamaan set nga ñëw ñu waxtaan ci loolu. Nee na ba mu ko fa yóbbuwaatee mu ni ko bàyyi ma fi. Mu bàyyi ko asamaan ba mu setee mu yeewoo ca sën ba. Sën ba la yeewoo. Sëñ Abdou Lahad ni ko lii pexem seytaane la. Seytaane moo lay yóbbu ci ay rafet rafet nga yaakaar ni foofaay arash.
Te fekk du arash.
Te fekk na waaju te doon arash.
Kon ndeke nit a ngi bàkku jàpp ni fi ne arash lay dem fekk.
Aras laay fanaane judul dakk.
Waaw.
Te fekk na Fekk na barabu seytaane yi ca ngay yeewu.
ca sën ba ngay fanaan. Allahu akbar.
Waaw. Pour xam ne aras, Sëñ Cheikh, du lu neex a dem, du lu neex a dem daal. Moo tax Serigne Cheikh, kersa nit ki bu ko amut, lu ko neex mën na koo def.
Dëgg la.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko. Nee na alxayaau min al iman, fa ida lam yastaxyi fasna ma chita. Nee na kersa de ci gëm Yàlla la bokk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu fekkee ni amoo kersa nag, defal lu la neex. Loolu nag kon daf ñuy dàqal la suñ borom subhaanahu wa taala waxoon ni wallahu la yastaxyi min al xaq. Dëgg, ki war a jaar ci dëgg te jaarul ci, nee na suñ borom amul ci moom kersa benn yoon.
Dëgg la de.
Surtout Ahzaab la nekk. Kon nit ki ndekete lépp lu muy sóobu war na cee bàyyi xel kersa digganteem ak borom. Yonent bi saa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ni im mimma adraka annaasa min al kalaami nubuwa al ula ida lam tastaxyi fasna ma chita. Nee na bokk na ci li nga xamante ni noonu la ñuy xamee, noonu la nit ñi di xamee waxi ñi nga xamante ni mooy anbiya yi, te mooy ñi Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala fal ni leen yéen a yonent yi. Nee na niñ koy xamee mooy xam ni kenn ku ci nekk nga xam ni su fekkee ni tënkuwoo ci ndigal yooyu, mooy ñàkk nga kersa bu wér.
Ñàkk nga ko bu wér.
Waaw.
Laa ilaaha illallaah.
Te nee na ku amul kersa nag, defal lu la neex.
Wax na dëgg de.
Bu dee Serigne Touba, buñ ko toppee dani man faala ma shaa laqiya
laqiya ma shaa.
Ku def lu la neex nag.
Gisa dajeeg lu la soob.
Moo tax ñu bëri dañ naan fasna ma sita bu yonent bi saa sallam wax.
Waaw.
Defal lu la neex googu, est-ce que daa tegtale ne léegi da lay bàyyi nga ratagaayu lu la neex rek nga def?
Ah, wax dëgg.
Ah, daf laa bëgg, xam nga loolu nit dafay faral di wax.
Waaw.
Wax naa la nangam nga lànk.
Waaw.
Defal lu la neex.
Defal lu la neex.
Defal lu la neex googu day tegtalewul ni rek daf laa mbaay Yàlla ni Ngir nga def lu la neex.
ngir nga def lu la neex. Waaye dala tëkku ci biir wax ji.
Daf laa tëkku ci biir wax ji.
Ok.
Ok, waaw.
Maanaam nit ñi war nañuy xalaat, ndax xam nga nit dina dem ba suñ laat mënu laa dóor, mënu laa def dara.
Waaw. Waaw.
Mu jékki-jékki ni la waaw, léegi baax na, defal lu la neex.
Waa kay, jërëjëf.
Fekk Waaw.
Day jékki-jékki ne la waa kay. Defal lu la neex.
Waaw, la mu la wax tëkku la boo xam ni daa xam conséquences ya cay topp.
Dafa xam conséquences ya cay topp.
Waaw, léegi nag comme moytuloo na la ko nga bañ, mu ne mu bàyyi la yow nga ngir nga dugg ca biir.
Waaw góor.
Loola.
Jërëjëf Serigne Cheikh.
Waaw.
Waaw, jërëjëf.
Noonu lay demee.
Yow xàmmee nga. Xàmmee nga thème bi dëgg-dëgg.
Baa du pël a neex a jàngal xaw ma nan.
Lawbe pël a neex a jàngal lawbe.
Waaw. Lay.
Serigne Cheikh.
Mbacke.
Sëñ Tuubaa lim gëm mooy maanaam kersa am nay màndarga.
Waaw, moom kersa.
Alaamatul walil xaya alaamaat wa dalail, teg na ci sax ni ay tegtal am na ci tamit ay tegtal.
Ah, yoo xam ni tegtal la ngir xam kersa.
Waaw.
Waaw.
Moo tax mu ni atanniu an ittisaafal mar bi hada al xuluq minha. Bi ci njëkk ci màndarga yi ak tegtal yi mooy aadaau xaqullah jàlla dikruhu wa adamu tafrit fii. Bi ci njëkk mooy joxe àqi suñ borom ji subhaanahu wa taala.
Waaw.
Loolu màndarga la ci. Koo gis mu dàqalaa joxe àqi suñ borom ji, moo la ëpp kersa.
Waaw. Dëgg la de.
Yemu ci de, lan mooy tegtalam? Mooy adamu tafrit, ñàkk féttéerlu ci diggante tegtali suñu borom yi subhaanahu wa taala. Waaw, mu bàyyi ko xel. Ñaareel bi mooy taxyiiru wala inkisaar xawfan min al aybi wa damm. Loolu tamit mooy ñaareel bi. Mooy nit ki jékki-jékki rek soppi mbiram.
Waaw.
Nekk yaa ngi ci lislaam ga, nga xam ni kenn mënu laa génne si jullit ñi. Waaye yow say doxalin daara du ci doxalinu jullit. Moo xam góor nga wala jigéen nga. Kenn mënu laa gis ba am ne kii màndargam jullit la.
Waaw.
Màndargam jullit daal yow daara neexu la ci. Xam nga am na tey ñoo xamante ni soo leen gisee, seen Cheikh, du seenu col mooy wane ni ñiy jullit lañu.
Dëgg la. Dëgg la.
Seeni waxin du ko wane. Barab ya ñuy dem du ko wane. La ñuy waxtaane du ko wane.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne seeni statut sax du wane ni ñii ay jullit lañu mukk.
Ay caaxaan rek moo koy wane. Te kooku boo ko nee noo tudd, mu wax la turam, day nekk turu jullit u sell. Nga xam ne kooku baayam amaana wàccoo na ak moom.
Waaw.
Waaye moom mooy des.
Dëgg la.
Te loolu li koy waral mooy melokaanu àdduna. Mooy dem ba yóbbu nit ki ci mu jëfandikoo noo xam ne waru koo jëfandikoo ala kulli xaal. Su ko defee ñàkk kersa daal di tàbbi.
Dëgg la waay.
Kon loo ciy jublu, xawfan min al aybi wa damm. Am na ñoo xam ne dañuy ragal nit ñi ayibal leen ak ñu xas leen. Maanaam boo dee def lu baax, am kersa. Am na ñoo xam ne liñ ciy ragal dootuñu xool seen digganteeg sa borom de.
Waaw.
Dañuy ragal ne bu ñu amee kersa seen digganteeg seen borom, am kersa digganteem ak doomu seen digganteeg doomu aadama yi, am kersa seen digganteeg seen jëmmi bopp ji, dañ ciy ragal nit ñi ayibal leen ak di leen xas. Te nee na loolu jarul ragal. Serigne Touba nee na loolu jarul ragal, nekkal ci li nga nekk rek.
Dëgg la waay.
Nee na tamit ñetteel ba mooy alxajalu min duhuri biradila. Nee na nga am kersa, alxajalu nga rus.
Waaw.
Ci li nga xam ne yaa ngi koy feeñal ci sa jëmm, ci ay xeeti caay-caay. Nee na Waaw, loolu tamit da nga cee war a am kersa.
nga am ci kersa. Dëgg la.
Nit ki, kenn ku ne xam na say ayib bopp.
Waaw.
Ayib yooyu nga am, ni nga xam ne noonu nga bëggee Yàlla muur ko ñëpp, nee na na nga fexe ba yow suturaal sa bopp ci loolu.
Njëkk koo muural sa bopp ñëpp.
Njëkk koo muural sa bopp ñëpp.
Waaw.
Waaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defoon na ko. Dafa am benn ku ñëw ci moom ni ko dama njaalo te dama sange.
Sange moom mooy?
Sange mooy am moon soxna.
Waaw.
Yonent bi tontu ko, mu waxaat, mu ni ko dama njaaloo, mu ñëwaat ci beneen yoon, mu ni ko dama njaaloo te dama sange, ba mu ñetteelu yoon. Yonent bi ni ko mënoo woon ko rek xamal sa bopp te jéggalu ko sa borom.
Waaye jarul woon wax.
Ni tekk, waaw, loolu foofu la yem. Ni ko demal woo nit ñi ñu jam la. Ñu woo nit ñi ñu jam ko, mu faatu. Ñu duggal ko aljana. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko xam. Ba ñu wàññee ko am ñu ko doon jëw naan daa waroon a def li ko yonent bi waxoon lii ak laa. Daa waroon na kii ndax moom donc defu ko fi xeet yooyu noonu.
Waaw.
Xam nga rek nit ñi ak seeni détail.
Waaw.
Yonent bi saa sallam jiitu leen, ñoom ñu topp ci ginnaaw yonent bi. Yonent bi saa sallam comme moo leen jiitu, moo leen di njëkk a lu muy jot ñoo moo leen koy njëkk a jot.
Waaw.
Yonent bi njëkk dem ba yem ci am mbeddu mbaam.
Waaw.
Mbeddu mbaam mu xaar leen ba ñëw. Xam nga dañ koy dab.
Waaw.
Ndax day taxaw ci mbedd ma xaar leen. Ba ñëwee mun leen yaa haadaani kula haada, yéen ñaar lekk leen ci ci mbaam mi, ci mbedd mi.
mbaam mi,
Ñu ne ko yaa rasulullah, lii am medd la te en plus mbeddu mbaam la, maanaam nga xam ne même bu meddul woon it mbaam la. Xam nga mbaam moom
Lislaam mayu nga ko koy kii. C'est
Yonent bi saa sallam ni leen li ngeen def lekk meddu mbaam mi moo ko gën a xaraam.
Allahu akbar.
Ndax kii ngeen di jëw, gis naa ko muy diri ay mbalaanam ci àjjana ngir daa jëfandikoo ndigalu suñu borom. Mu ni ko waaye, mu ni leen waaye kersa gum amoon ci digganteem ak boromam ba tax mu ne nañ ma def loolu noonu. Ah, kon xam nga kersa ay dimension la.
Waaw, dimension la de.
Waa kay.
Kooku da wute naag Cheikh Seck moom. C'est
Waaw, suñu borom subhaanahu wa taala noonu lay jëfandikoo ko jaamam. Ngir rek wax la ni la suñu borom noppi na ci lépp. Jaam bi, yow lu des ci jaam bi lay dese.
Dëgg la, waaye desewul ci Yàlla.
Waaye desewul ci Yàlla benn yoon. Desaat na beneen màndarga, Sëriñ Cheikh, Sëñ Tuubaa nee na al istihya min al qabaih wa adamul fi'liha alaniya. Nee na al istihya mooy sàkkoo wut kersa ci mbooleem ñaawteef yépp. Mbooleem ñaawteef yépp nga jéem cee ut sa kersa sa diggante ak sa borom. Al istihyaa mooy nga sàkkoo wut kersa min al qabaixi ci mbooleem ñaawteef yi wa adamu.
Ay ci sëñ laat kafe gàngoog Ma ngoog kafe gi.
Jërëjëf Sëriñ Masamba. Kii nu mu tudd, kii joxe kafe gi, sëñ Masamba.
Masamba, waaw.
Sëriñ Masamba Fall.
Tey moo aalun de mooy segg.
Waaw góor a waay. Du ko réccu de.
Ah, ak sa.
Waaw, man moom bu ma waaye joxe ku ma jox dara du ko réccu moom.
Waaw, loolu la Yàlla dogal de. Yow de wax dëgg Yàlla, loolu moom ñun xam nañ ko bu baax a baax, waaye yow it koo jox du ko rëccu. Laa ilaaha illallaah.
Léegi Mu ni wa adamu fi'liha alaaniya, mu ni nga bañ koo def tamit muy lu fës. Yenn saa yi nit def dara.
Waaw.
Waaye ngalawaay soo koy def tamit.
Bu ko fësal.
Nga bañ koo fësal. Waaye fësal gi nga koy fësal. Loolu tamit ñàkk kersa la, sëñ Cheikh. Kon adamu alaama, ñàkk koo fësal ci màndargam kersa la bokk.
Maanaam même mën naa jël misaal ci joxe. Bàyyi ba mbooloo ñëw. Nga ne naa joxe ci mbooloo mi. Te ki ngay jox mënoon ngeen a wéet nga jox ko.
Mënoon ngeen a wéet nga jox ko.
Kon daanaka da ngaa ñàkk kersa sa digg ak moom.
Waa kay. Waaw, donte ni mënees na ko déggee ci cadre boobu.
Waaw.
Waaye lu mel ni di def lu bon.
Ah, di def lu, waaw, di ko fësal daal.
Waaw, di ko fësal. Loolu la gën a màndaxeel.
Waaw.
Waaw, loolu la gën a màndaxeel.
Dëgg la.
Ndax lële moom day dugg ci jamono yi ngistal wala xeet yooyu noonu. Comme lu mel ni riyaa.
Waaw.
Waaw, loolu day dugg ci ngistal ak Waaw, lii nag ci kersa mooy Abdou Lahad de nangam lay def.
ngistal, waaw. Waaw.
Muy lu ñaaw.
Waaw.
Ya dem na ba ñaaw gi mu ñaaw ci moom, léegi mu koy fësal ci.
Waaw, di ci
Di ko manifester ci mbedd mi.
Mooy génne ko ci réseaux sociaux yi rek.
Waaw, ci réseaux sociaux.
Waaw, di wane ni daal maa ngi def lii.
Moo xam wax la ju bon.
Waaw.
Wala jëf la ju bon. Bu ko Sëñ Seex waxee.
Waaw.
Mu ne ko joxoo ma ma lekk, joxoo ma ma naan.
Yilifoo ma.
Yilifoo ma.
Allahu akbar.
Te bu njëkkoon da nga doon gis doomu jàmbur nga corriger ko, waaye est-ce que loolu, est-ce que léegi la sañati nga ko?
Loolu de siñ naat moom daa mel ni.
Boo ko corriger benn yoon, ñaari yoon, da bàyyam loo ko jege jege.
Benn yoon sax moo dul am di.
Boo amul sens, insha Allahu taala karim, di ngeen dem ci rëbës.
Ah.
Fële mu àtte leen.
Yàlla noonu fa Yàlla musal.
Fa mbaxane doone benn, mu àtte leen. Ci loo xam ne gone goo xam ne da nga koy corriger kese.
Wallaay, da nga ko bëggal jàmm. Te Yàlla.
Baayam bu ndaw bi nekk ci kër gi. Wala yaayam ju ndaw ji nekk ci kër gi. Bu ko dóoree nga ne lu tax mu dóor ko. Bu demee seen école jardin des enfants, mën nañ ko faa dóor di.
Waaw.
Ñoom dañoo yaakaar ne ñuy jàngale jardin des enfants dañu dóor, dañ dul dóoraate.
Ah, ñoom.
Xale bi dañ koy capp-cappal di.
Mënta ñàkk di.
Waaw, nit ki mënoo ko yor ci capp-cappaloo ko. Léegi nag capp-cappal googu nga nangul waa école bi, yow da nga koo lànkal baayam bi ko bi nga xam ne mooy baayam leng ak wala bàjjanam leng wala tantaam leng.
Am na ñoo xam sax dañ koy nangul école ba pare bañal ko daara ji di.
Waaw, ba pare bañal ko daara ji.
Waaw. Maanaam buy jàng école buñ ko capp-cappalee.
Waaw.
Doo ci wax.
Maanaam kay du la jaral dara moom.
Waaw, waaye
naan kii moom xam naa dañ ko bëgg mu doon président rek.
Ma ngoog dimanche damuy dem ca daara ja. Bu jàngee alxuraan buñ ko capp-cappalee nga ne waruñu ko faa Waaw.
Ñëpp wëree ko dëkk bi. Waaw, sëriñ daara diw, sëriñ daara diw.
Waaw, day duma xale yi, day nangam. Te nit siñ laat boo ko jàngalul du mokkal.
Dëgg Yàlla.
Waaye boo ko jubbantiwul ci biir njàng mi. Ah waaye sëñ
Nu muy kii nekkee nit.
Ma nga noonu.
Waaw.
Sama soxna may, mais xam nga day jàng ci daara ji, nooru daara ni maa ngi leen siyaara bu baax. Fa lay jàngee. Fan yee seen seyda bi, yaa seyda bi da ko jàpp ci nopp bi, xaw koo kaata. Mu ñëw, yaay ji bëgg a wax, ma ne ko looy wax?
Wax dëgg.
Lii bu doon école dañ ko koy def te du ci mën dara di.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Waaw, ma ne ko gis nga njàng balaa dugg ci nit.
Ah.
Faaw lii mënta ñàkk.
Léegi nag yow li mu doon bëgg mooy nga dem attaqué ko.
Déedéet.
Waaw, lii ak laa. Lu tax lii laa.
Attaqué. Man ma ne ko man mi bàyyam fii laa jaar di.
Dëgg Yàlla, wala sax du ma dab.
Waaw, du ma dab sax.
Te maa ngi nii pattu ma laggiwu ma.
Ah, wax dëgg Yàlla. Loolu mënta ñàkk.
Ah, mënta ñàkk.
Léegi nag day am ñoo xam ni xëy na sax xolu yërmande dugg seen diggante ak seeni doom.
Waaw.
Waaye sëñ laat, nit mënoo ko dimbali jàngal ko. Te nag wax dëgg Yàlla doo ko bantal yenn saa.
Wax dëgg Yàlla.
Mënta ñàkk.
Ah, loolu mënul nekk.
Waaw.
Mënul nekk.
Mënta ñàkk.
Waaw, mënul nekk. Moo tax loolu mat naa kersa. Dafa am solo ci bàyyi xel nit.
Dëgg la.
Mu ni tamit bokk na ci alxadra min nadari ila al awrat maa rijal wa nisa. Nga wattandiku, sëñ Cheikh.
Waaw.
Nee na sëriñ bi nee na nga wattandiku an nadara, xool ala ilal awraati, jëm ca awra. Maa rijaali wa naas, moo xam góor la wala jigéen la.
Waaye na nga ko wattandiku.
Na nga ko wattandiku sa kam kàttan.
Sëñ laat nag loolu lu jafe ci jamono ji la.
Xam nga lu tax tamit yomb na?
Ah.
Sharia.
Waaw.
Mu ne bu ci sa wët tegee.
Waaw.
Ah, loolu amul benn jafe-jafe.
Waaw.
Waaye bul am intention bi.
Bu la am intention bi.
Waaw, boo gisee ñu naan la bul teg tegaat.
Waaw.
Teg tegaat googu.
Intention la.
Intention la rek.
Waaw rek ndax.
Léegi nag même mën ngaa gis gisaat di.
Te du am intention.
Waaw, parce que doo ko ci am, ah, mënul ñàkk ngay gis di gisaat rek.
Moo tax man la lu jafe la ndax xam nga.
Waaye yow intention bi doo ko ci am.
Waaw kay.
Xam nga Yàlla foofu lay capté jaam bi. Nit ki mën naa dox ci mbedd mi dajeek ñu bari.
Waaw.
Ñoo xam ne daanaka solu ñu ay mbubb, solu ñu ay tubéy.
Te looloo bari nag.
Yaa ngi dégg? Mu dajee ceeg ñu bari. Nit gis ko benn yoon, kële dajeek ñu bari ñi.
Waaw.
Ëpp maanaam yow nga am bàkkaar te kële dajeek ñu bari ñi du am bàkkaar.
Fekk kee moom mi ngi dajeek ñoom waaye xoolu jëlul intention.
Waaw, maanaam da leen kiyul sax.
Waaw.
Maanaam du sentir ne sax ñii lay dajal.
Allahu akbar.
Te yow da nga cee sentir ba dugalaal lu ci bokkul. Léegi sentiment yooyu nag la lislaam di bañ. Moo tax sax ci biir fiqh day wax ne la boo tegee loxo jigéen,
Waaw. Waaw.
jublu ca bànneex, jublu ko ca intention bi am na ci.
Waaw.
Waaye amoo ko ca.
Waaw.
Du tee sa njàpp toj na, ndax yow moom nga ci jublu.
Jubluwaay ba tax.
Jubluwaay baa tax. Bu fekkee ni jubluwoo ko ci bi nga koy teg.
Waaw.
Waaye am nga ko ca.
Waaw.
Njàpp ma toj na.
Ñaar yëpp njàpp ma toj na.
Waaw.
Léegi bu fekkee jubluwoo ko ci te amoo ko ca nag?
Njàpp ma tojul.
Ah, alhamdulilah. Waaye nag si lat loolu de daa mel ni xam naa ni.
Waaw, loo koy laale sax yaramu jàmbur.
Waaw, waaye xam nga am na ñoo xam ni.
Waaye Xëy na jaxasoob àddina bi.
Waaw kay.
Jaxasoob àddina bi ñaare du mën a ñàkk.
Mu nga noonu.
Saa sax nit juum nga jox la loxo, mu jox la loxo te fekk na.
Mu nga noonu, damaa mës a gis benn imam.
Xëy na sóoraale ko wala dara.
Imam la, dañoo takk ba noppi. Ñu jóge ca takk ga. Xam nga takke nañ ci jàkk ji.
Waaw.
Jóge ca takk ga dem ca kër gi nga xam ni fa lañ ñuy ndokkeelee. Mooy kër soxna si. Fi ñu toogee noonu di waxtaan noonu.
Waaw.
Jékki-jékki rek soxna si ñu doon mayee dugg si. Waaye bi mu dugg see rek commencé jox ñëpp loxo rek, joxaale imaam loxo.
Imaam jëlaale ko.
Imaam jëlaale ko nuyu ko. Waaye ci biir wax ji, imaam tuub na ko.
Waaw, dëgg la kay, parce que loolu boo amul xel rek, boo amul bàyyi xel dëgg-dëgg.
Waaw.
Mooy tax mu lay dal.
Noonu moom nee na bi mu koy jox loxo bàyyiwu ci xel.
Bàyyiwu ci xel.
Waaye bi mu jëlee kàddu bay wax, ndax nee na jaaduwul, soxna si warutoon a ñëw di joxe loxo, daa waroon ñëw rek wax salaamaaleykum, toog ci digg bi bu dee day toog.
Waaw kay.
Waaye amaana ñëw ku nekk nga ne ko jàpp loxo, te xam nga Ndakaaru moom loolu fi am.
Waaw, am na kii joxe loxo sax moom it du si jublu dara. Maanaam
Déedéet, jubluwu ci dara, ndax xew la sax nga xew.
Waaw, xamu ko sax.
Xew moom boo ñëwee ñëpp ngay bëgg, ginnaaw yaay borom xew wi, da ngay bëgg ñi la ñëwal tam kenn ku nekk nga jox ko loxo, saafonteeg moom.
Nga yëg ko.
Waaw kay.
Wan ko ni ko yëg naa la.
Jërëjëf. Mu nga noonu.
Ñaare looloo koy waral, waaw.
Waaw, looloo koy waral. Waaye moom it ndeysaan ci mbaax gi nee na def na ko, waaye mi ngi koy jégalu ndax soxna si jàmbur la woon. Daal ni waaw, daal ni ki may jox loxo soxna si jàmbur la.
Waaw.
Ndax ginnaaw tey lañ ko maye it, soxna si jàmbur la.
Soxna si jàmbur la kay. Maye gi daa yàggul rek.
Waaw kay. Ma nga noonu. Maye gi daa yàggut. Wax nga dëgg de. Si laat. Macha Allah.
Léegi lan ko maye.
Waaw, léegi lañ ko maye.
Waaw. Serigne Cheikh.
Mbacke.
Mu mel ni tamit desaat na ci dalaa ili la sëriñ bi waxoon. Bi mu la mujj wax te mooy nee na nga wattandiku sab gis.
Waaw, sab gis, waaw.
Ci awra, moo xam góor la wala jigéen.
Boobu jigéen, waaw.
Waaw. Am na sax fukk sëriñ bi gën a diisale ci Jawharatu Nafis. Nee na moom dafa wax ni fii kulli suura, ci wépp melo wu mën na doon. Waaw, ci wépp melo wu mën a doon nee na nga wattandiku ca.
Waaw.
Dimension sëriñ bi nag ci loolu noonu lay bëgg di jàngalee moom.
Waaw, ci dimension.
Ni mu waree rek, waaw.
Waaw, ni mu waree daal.
Waaw, mu jàngalee ni mu waree. Su ko defee, juróom-benneel ba mooy alxajal.
Alxajal.
Min dikril awraat wa taxaddus bil kalaamit al bidiya wal ibarat al fahisha wal alfaaz saqita. Nee na tamit juróom-benneel bi mooy nga am kersa, nga rus di tudd awray nit ñi. Awray nit. Xam nga yenn saa yi tey ci réseaux sociaux yi nga dajante koo xam ne day saaga directement, lay tudd sa awra, sa awra, sa awra wala Waajur wala dara.
waajur wala yooyu. Waaw, waaw.
Waaw. Ci koo xamante ni amaana bu fekkee ne respecté nga sa waajur bi nga bàyyi sa kër gi. Nit moom saa boo ko saagaa ndey, te yow nga am ndey comme yow, comme moom. Waaw, même bu faywul saaga wa, war nga xam ni yow it gisaale nga ci sa bopp. War nga cee gisaale sa bopp.
Dëgg la.
Waaw, ndax lam la wax, la nga ko wax, moom mën na koo def ci xelam, mën naa fayu ci xelam.
Ndeysaan.
Waaw, kon bu ko defee it ngeen bokk ko. Ndax nit ki daal, Serigne Cheikh, dañ koy fonk, doomu aadama dañ koy fonk.
Dëgg Yàlla.
Ala kulli xaal, kum mën a doon. Bu ngeen bokkul diine sax.
Waaw, jox ko war ma rek.
Na nga ko jox war ma.
Waaw.
Moo tax moom bul tudd awre nit.
Dëgg la.
Ak wax Lu mu bon bon bul ko wax, ndax jamono ji nga génne wax ju bon ci sa làmmiñ, am na wax ju baax joo fa bàyyi.
Waaw, xam nga sëñ Laat, loolu sax man li ma ko jàppee mooy ñàkk fonk sa bopp. Xam nga lu tax? Nit ki boo fonkee sa bopp, doo bëgg di wax nit lu ñaaw.
Waaw.
Ndax xam nga lu tax?
Waaw.
Fii koo fi wax lu ñaaw mu delloo la ko.
Wallaay wallaay, dëgg la.
Waaw, léegi nag bu la ko delloo, wax la lu ñaaw, ñàkk ngaa fonk sa bopp.
Waa kay.
Waaye boo fonkee sa bopp, da ngay mën a fonk doomu aadama yi ba kenn ku ci ne nga jox ko worma ji nga séq ak moom sa digg ak moom.
Surtout.
Nga xam ni di ngeen maslaa, di ngeen waxtaan, waxante lu baax, waaye kenn du jàll sa morom.
Waa kay.
Léegi nag loolu li koy indi mooy yow boo fonkee sa bopp, doo def yëfi fonkadi ba tax mu lay delloo loola.
Lu wér.
Waaw, ndax nag xam nga jékki-jékki tudd lu ñaaw ci nit.
Ci nit. Wala nga tudd ko ci baayam, wala nga tudd ko ci yaayam.
Waaw, wax dëgg Yàlla, kon mooy man fonk ma sama bopp ndax bëgg naa nga delloo ma lu ñaaw.
Loolu ku ñàkk kersa dëgg koy def.
Mu nga noonu.
Maanaam tey doo ci am benn tiitaange.
Waaw.
Nangam. Waaw, wax waxin wax jabet nga koy wax, waxin wu leer woo xam ni.
Xam nga loolu nag.
Waaw, waxin wu leer nga koy wax woo xamante ni maanaam ba pare am ci nag. Ba pare am ci mbégte, waaw, am ci mbégte, waaw.
Gaa yi ñu bari noonu la ñuy def, dañ lay wax wax ju ñaaw ba pare bëgg cee am mbégte.
Waa kay, waa.
Naan ñaw diw de la ma ko wax wala dama ko nangam, maanaam bëgg cee bàkkuwaale.
Waaw, bëgg cee bàkkuwaale.
Waaw, te fekk yow la nga la wax baaxul.
Même bu diw tontuwul, da nga naan xam na ni mënta tontu loolu.
Waaw.
Waaw.
Loolu sax
si ñàkk ngaa tontu moom doo ko def nii, waaw. Loolu rafetul.
Loolu rafetul dara.
Su ko defee loolu nag si ñàkk kersa la bokk, te loolu dafa bari tamit ci jamono ji. Am na ñoo xam ni dañuy wanewu ci seen bind bi leen Yàlla bind.
Waaw.
Dañuy sol loo xam ne day xat lool ci ñoom.
Ba indi seen jëmm na mu mel.
Waaw, léegi nag ñu teg toog ci internet bi di ko wanewu bay wëlbatikuwaale ngir rek di bëgg a wax.
Nii laa mel. Loolu de moom tubarkal ëpp na de.
Waaw, xam nga loolu tamit. Te loolu ay doomu jullit ñu ngi koy.
Waaw, wax dëgg Yàlla, dëgg Yàlla.
Léegi loolu la sëriñ bi di wattandiku loo nit ñi.
Ah, kon di siñ laat xam naa ni. Ndax fi ne boo ubbee réseaux sociaux yi, rawatina bii ñuy wax TikTok, lu mel noonu moo ko lëmbee.
Waaw, surtout.
Moo ko lëmbee.
Ci
Waaw, da ngay gis koo xam ni yow da ngay dem ba xam ni kii sax diw la, doomi diw diw.
Waaw, xam nga loolu.
Waaw, nga gis ko muy def loo xam ni daa te boo ko woowoon rek di ko jéem a yedd ni ko lii la ci lislaam wax, mu ne la dimbali ma.
Kay bu la tontee da ngay mar a naan ci saa si moom, boo amee ndox da nga koy naan.
Ah, da ngay mar.
Waaw, da ngay mar. Xale yi boo leen waxee dara, buñ la tontuwee da ngay mar de.
Nga dëgg de, day wowal sa put.
Day wowal sa put, moo tax jubbanti fi jafe na.
Ak a jafe. Seet tët tët tët.
Léegi juróom-ñaareel bi, Sëriñ Tuubaa la mu waxoon ne awit lisaanaka xawlal xayri tuxda bihi inna lisaana li ma awata yaxtaadu. Sëriñ Tuubaa nee na tàmmala saw làmmiñ lu baax ngir dinga ca amee aw yiw, ngir ne làmmiñ loo ko tàmmal lay tàmm. Sëriñ Tuubaa nee na wala taqul li ahadin kadabta, bul wax kenn ni ko fen nga.
Waaw, loolu daa ñëw.
Wala aw xulta gayral xaqi, wala li nga wax du dëgg. Aw axtata, wala juum nga waay.
Waaw.
Nee na loolu bu ko wax kenn.
Dëgg la. Xam nga nit boo ko waxee yooyu ci mbooloo, da lay bëgg a tontuwaat ci mbooloo bi.
Ci saa si kay.
Te bari na ñoo xam ni Ma nga noonu.
ngeen daal di réeroo.
Bari na ñoo xam ne suñ laat danoo bari kersa.
Wallaahi.
Boo leen toroxalee ci mbooloo rek jaxasoo nan.
Wallaahi.
Waaw, te it mere nan la boo la ko waxee buñ la ko waxul.
Moo tax Sëriñ Tuubaa ku mel noonu lu mu la wax mooy lan la la wax mooy: wa in jafaaka faxtamil jëffatahu.
Mooy lan?
Wa in hafa faltasuran hëffatahu. Nee na bu leen nit fekkee ci am mbooloo mu gàcceel la fa, toroxal la fa.
Waaw.
Nee na soo ko mënee, gàddul gàcce ga rek, te gàddu bëccëgal wa ni cell bàyyi ko.
Oh, loolu nag lu jafe la. Am na ñu koy def Nag, am na ñu koy def nag, waaye xam naa ni.
Jafe la. Loolu kay moom danga naan ndax amati na sax.
Waaw.
Ah, am na ñoo xam ne moom maanaam liñ naan tontu du forox maanaam.
Waaw, mu ngoog gaa yi loolu la ñuy wax, dañ naan la daal fi nga ma ko defee laa la koy delloo, wala fi nga ko nangee nga may laa lay nangamee.
Waaw kay, waaw.
Bu ko defee nag nga far nag mel ni moom.
Waaw, nga daal di mel ni moom.
Waaw.
Waaw, nga daal di mel ni moom. Jërëjëf.
Mu nga noonu, parce que bu fekkee dalaa wax Dalaa wax mel ni lu la toroxal.
Jërëjëf Sëñ Seex, waaw. Waaw.
Yow it nga bëgg ko delloo toroxtaange googu, da ngay far mel ni moom.
Ah kay.
Daanaa dégg Sëñ Abdou Karim daana wax na Waaw, bokkut ak tuumaal.
Bu ko defee loolu nag bokkut ak tuumaal. Bu la tuumaalee moom, yow fam la ko tuumaalee weddee fa tuuma wax.
Kay.
Bokkut ak mu fekk la fenn yaa bon yaa nangam wax la ay wax.
Waaw, toroxal la.
Waaw, bokkut ak mu tuumaal la nag. Bu la tuumaalee, weddi ko fam la ko tuumaalee ca saasa.
Dëgg la.
Waaw, bu ko nit ñi gëmee buñ ko gëmul yëpp weddi ko rek. Boo ko Tuuma nag Cheikh Ibra Fall lam ca waxoon mu ne jarul daw bu dee yow ak bu dul yow.
Dëgg la, dëgg la. Ah.
Waaw, ndax nee na bu dee yow maanaam day mel ni leeru timis.
Waaw.
Leerug timis.
Waaw, nee na tuuma bu ñu la ko tuumaalee te muy yow, leerug timis lay mel, jarul daw. Lu mu gën di dem muy gën di
lëndëm. Ndax guddi la jëm.
Ndax guddi la jëm.
Waaw.
Nee na bu dul yow, leerug fajar la.
leerug Lu mu gën di dem gën di leer.
Daa jar daw.
Day jaru daw.
Waaw, mënoo fexe ba du la dal bu dee yow.
Allahu akbar.
Bu dul yow mënoo fexe ba mu laal la. Lu coow li bari bari nag, day mujj ni waaw, loolu rek lay mujj. Coow lay mujj après mu rës mu jeex.
Xam nga, waaye nag am na tuuma yoo xam ne xajul ci gor.
Waaw, bari na ñoo xam ne dañoo toxoo seeni dëkk, sëñ Cheikh.
Waaw.
Dem ci yeneen dëkk sanc fa te kaddu gu ñaawa leen fa.
Barke sëñ Tuuba Mbàkke. Sëñ Laat, am na ñoo xam ne yow man xiyam ñun day wax dëgg Yàlla xamuñu sax ëllëg nu muy demee, waaye gis naa ñoo xam ni seen àq seen digganteeg seen moroomu naw la jullit dong. Maanaam buñ ko ci dee bu dee moom lañ koy Natte.
natte.
Dana metti ci ñoom lool, dana yéeme.
Waaw, moo tax kersa nag, sëñ Cheikh, boo ko amee yépp suñu borom subhaanahu wa taala day dox sa digganteeg moom.
Dëgg la.
Waaw, moo tax kersa jikko ju rafet la. Jikko ju am solo la.
Xanaa moo kersa sax ci ngay mën a dëkkeek ni dëkkin wu rafet te yàgg.
Waa dëkkin wu rafet te yàgg.
Waaw.
Dëkkin wu rafet te
ndax boo ko ëmbalee kersa rek moom it lu mu maam xam yenn saa nga dëkk ak nit ku tàng wala ku wex. Waaye boo ko ëmbalee kersa ba wan ko ba maam chaque jour nga koy wan. Moom it day far mujj amaat sa kersa yow.
Waaw kay, day mujj amaat sa kersa.
Waaw, te loolu man jaar naa ci.
Waaw, mu ngi noonu nag.
Ndax Ndakaaru day dëkkub lu yaas.
Waaw, day dëkkub lu yaas.
Waaw, dama mës a dëkk koo xam ni maa ngi jégalu sax, waaye daa tàngoor lool ñu kum fa mës a dëkkal.
Dëkk ku bàyyi.
Waaw, doo fa yàgg, doo fa yàgg. Bañ naa ko bu may dëkk foofu ñu bari dañ ma noon kii Sëñ Cheikh doo fi yàgg fii, doo fi def weer. Waaye dëkk nañ 5 at.
Waaw, xoolal lii rek sëñ Cheikh.
Barke sëñ Touba.
Nga xam ne ba nga fay dëkk ñëpp nee nañ la moom.
Ñëpp dañ ma noon doo fi def weer. Ndax diw dafa tàng, diw dafa weex daal.
Dafa mel nii, dafa mel naa.
Waaw, maanaam moom lu mu la bëgg a wax day taxaw ci digg kër gi wax la ko.
Ñu bari gaafal ko, nga xam ne da nga ciy rus yow mi am njaboot.
Waaw kay.
Lam lay wax sa njaboot nga fa taxaw.
Waaw, waaye gis nga sëñ Lat, sëñ Abdou Karim daa am wax bu am solo boo xam ni man damay jëfandikoo ay waxam yu bari. Ndax dafa ni bu fekkee da ngaa nekk ak sa nawleb jullit, nee na yow say kàddu saa buy génn nay neex jëm ci nopp ki mu jëm.
Wallaahi.
Te na koy bégal. Léegi nag bu fekkee yow saa boo ñëwee boo xëyee nuyu ko nuyu bu rafet, jàmm santeeg moom, maanaam yem ca loola. Bu ngeen amee kàddu yu ngeen di wax it, boo koy wax it mu doon kàddu yu neex.
Waaw.
Sëñ bi bu yàggee da ngeen di dem ba daanaka da ngeen di mujj doon ay xarit.
Lu wér.
Léegi nag yu bari dootu la mën a jël di ko def.
Dootu la mën a Wallaay.
Léegi nag man damaa dem ba mujj gi ñu xaritoo. Nga xam ni même bu dee wax ak keneen wax ju tàng, su ma ko nuyoo jàmm seen kii ak moom rek, maam day mujj wëlbatiku.
Waaw, parce que ni ngay maslaha ak moom.
Waaw kay.
Kersa gi nga ko ëmbal la.
Mu nga noonu.
Moo tax man la kersa gu ne, nit ku ne am nga ci moom kersa.
Mu nga noonu.
Yow yaa koy suuxat wala nga rey ko.
Waaw kay, mu nga noonu. Léegi nag boo ko suuxatee day dem, waaye boo ko reyee nag day indi musiba bu métti.
Waaw kay, waaw, dafay indi ndax dootu la kii, Dootu la respecté.
Musiba lay indi, waaw. Waaw, loolu lu am solo la.
Su ko defee juróom-ñetteelu point ba.
Waaw.
Sëñ Tuubaa nee na mooy sitrul awra amaama xalq wal xaaliq illa man itarra. Nee na hakada huwa.
Sëñ Làmp.
Waaw, sëñ Làmp sama waaj.
Waaw, moom de sa waaye.
Waaw, yàkkamti woon nañ ko lool de.
Sëñ Làmp, dama yaakaar ne añ baa naaje. Sëñ Làmp, baa doo añ baa naaje.
Déet, añ bi yoon nga xat rek.
Te ngaa jël beneen micro bee bële.
Jëlal bii.
Baa mu ñëwee nii.
Jëlal bi, jëlal bi.
Waaw.
Waaw, toogal.
Ndeysaan. Nuyool, ñoo ngi lay siyaar bu baax a baax.
Da ngay noppal wala da ngay nuyoo?
Bii waxul de.
Sëñ laa daa mel noppalu bi baax na ci de. Escalier yi.
Mbaa daa xaw am, daa am mélodie.
Daa melo de escalier yi sëñ bi boo ci yéegee ba agsi, boo santee Géy lool.
Man ko daa am melo mélodie.
Modou Guèye de dama ko yërëm saa bu yéegee.
Ndeysaan. Modou Gueye mooy.
Modou Guèye moom sëñ Saliou.
Ah, sëñ Modou Gueye, sëñ Saliou Sow animo.
Mi ngi fi de. Ñu mu xoromoo.
Sëñ Modou Gueye dama koo gëj a gis tuuti.
Daa xoromu lool. Sëñ Làmp.
Waa kay, sëñ Cheikh.
Maa ngi lay siyaare.
Waaye maa ngi la koy delloo bu baax.
Alhamdulilah.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ñoo ngi sant bu baax.
Alhamdulilah, maa ngi siyaare mbokki taalibe yëpp.
Xanaa namoon la lool.
Waaw, maa la raw.
Maam Lamp Cheikh Ibrahima Fall Baye Boussra.
Maa la raw lu bari. Ñoo ngi siyaare mboolem ñi ñuy bàyyi xel.
Aha.
Auditeurs yeeg ñëpp rek ak auditrices yi. Di ziare Cheikh Abdou Lahad mi bu baax. Ci suba rek bi ñu jógee fii, ñoo ànd ba këram.
Ah.
Wallaay.
Mu defal la dara.
Moom kay yéeme na.
Maam laa bu daa baax rek.
Sëñ la daa gaaw ci dara de, defal la dara moom.
Moom kay doy na waar. Ginnaaw bi nag laa dem fële. Fekk ma amoon zone B.
Waaw,
xam nga nit ñi moom. Billaay, ñu mel ni bàyyi laa daa bari.
Waaw, daa bari de.
Waaw, dëgg la de.
Waaw.
Dëkk bi de moom.
Sama yaay Rayxaana Gueye ca zone B.
Waaw, ndeysaan.
Ak Mohamed. Ni ma nag tey moom par force rek.
Nga xaar xéwal.
Nga xaar añ.
Loolu de neex na ma lool.
De moom tubarkalla.
Ku la jox dara mën la ko jox.
Waaw.
Ñu ne ma daal tey moom doo génn.
Te mosoo dara.
Te mosoo dara.
Mënta ñàkk de.
Waaw, moo tax daal.
Mënoon ngaa yóbbaale sëñ Moustapha Dieng nag.
Mbaadu di.
Moom añ lim ko jaral.
Billaay, ndeysaan. Waaye nag ñu ngi tuub bu baax.
Noonu la. Mi ngi fi de. Gis naa ko sànq mu tëdd jaaxaan Waaw.
fa. Ndegam Abdou Lahat a ngi fi. Tubaarkàlla, lépp mat na.
Waaw, sëñ laat de mi ngi doon développé lu am solo de.
Dañ doon taqale dong.
Xaaral ma déglu rek.
Ci alxayaa.
Daal di jël bind manit.
Ay cokor.
Maam Lamp de moom li ñuy waxtaane moom ci dal na ko ndax kersa la ñuy waxtaane.
Waaw, ndeysaan, wallaay wallaay, loolu moom Yàlla dogal na ko.
Am na kersa de. Am na sama kersa de loolu.
Ah, sunu kersa kay.
Waaw, sunu kersa.
Ndax lii mu def rek bokk na ci kersa.
Waaw, dëgg la kay.
Waaw, wallaay.
Ndeysaan.
Waaw, day kersa day maam Lamp day jikko ji ñu tagg ci lislaam.
Wallaay, dëgg la.
Yoo xamante ni nii bu ko nit amul day mel ni genn wàllu ngëmam dese naa nekk ak moom.
Dëgg la.
Moo tax bàyyi xel lool lool. Te ñu gis ne daa tumaranke léegi si ndaw ñi. Daa tumaranke si ndaw ñi, mag ñi sax amaana am nañ ko, waaye gone yi moom da cee xaaw a tumaranke lool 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 lool. Ñu ni woon nag mënul ñàkk ñu utal ko thème boo xam ne au moins des na ko waxtaanee ndax actualité magu ko.
Dëgg la. Waaw.
Magul waxtaane kersa.
Dëgg la.
Ak safaanam te mooy ñàkk kersa. Ñàkk kersa lu ci mën a fekk nit ak kersa lu ci mën a fekk nit.
Dëgg la.
Maam Làmp.
Waaw, waxtaan woowu day tabarkàlla am na solo. Li ñuy wax rek ñëw na ci waxtoom. Waxtaan wi nga def nii daa ñëw ci waxtoom. Waxtu wi tembe ci jamono. Sénégal gi soxlawaat nañ kersa. Kersa góor soxla na ko, waaye rawatina jigéen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ni
Alayhi salaatu wasalaam.
Yàlla bëgg na lool ak maandu, waaye rawatina ci imaam. Wax ni Yàlla bëgg na lool ak sàmm, rawatina nag ci boroom xam-xam. Mu ne Yàlla bëgg na lool kersa, waaye rawatina ci jigéen.
Ci jigéen. Laa ilaaha illallaah.
Ne boo xoolee li ñuy wax pudeur.
Pudeur mooy lan moom?
Mooy pudeur mooy maanaam jigéen ju xaw a am kersa rek, di ragal di def li mu war a def rek teyam ta. Léegi loolu manqué na lool ci suñu société. Waaw, ndax jigéen ju muri ay sëram bari na lool. Jigéen joo xam ne lam sol ci kersa rek, moom ci boppam waroon naa am kersay boppam mu sol ko moom ci boppam bu tëjoo ci néegam.
Waxantuma la ak nag di ca def boole di ko génne ko.
Waaw, maam moom ci boppam bu tëjoo ci néegam sol ko ba noppi taxaw ci seetom, waroon naa rus boppam.
Dëgg la de.
Waxuma la nag mu génne ko romb ay kilifaam, romb ay mbokkam, ay nawleem, benn kersa ba tey amut jàll.
Ay, moom nga fekk sëñ laat di ko wax de moom.
Waaw, xam nga ni kersa bu njëkk jigéen wax ci kaw sax.
Dañ ko daan dañ koy kersa la woon ci moom.
Kersa la woon ci moom.
Waaw.
Wax ci kaw rek.
Cey.
Ak ñeneen ak yeneen yeneen ak yeneen ba ci góor mag da ko war a am, ndaw da ko war a am. Ba tax na baat bu am solo la ci lislaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na addis bu mu wax ne alxayaau laa yaati illaa bi xayrin. Kersa du dikkee lu dul aw yiw. Aw yiw rek Lay dikkee.
moom lay dikkee.
Ndax ki am kersa du fen. Ki am kersa du wor. Ki am kersa du sàcc.
Wallaay, loolu de lu wér la moom.
Ki am kersa du mooy Yàlla. Ndax kersa gi ko tënk diggam ak boroomam, tënk ko ci diggam ak boppam, moom respect bi mu jox boppam ci boppam moo koy tënk ba du def lool. Nit ñi nag doog a ñëw.
Dëgg la de.
Nit ñi doog a ñëw. Lu baree bari solo la te nit ñu baax ñëpp am nañ ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo amoon lool.
Ba jéggi dayoo.
Ba jéggi dayoo sax.
Cheikh Saliou Mbacke Kayta.
Serigne Saliou Mbacke noonu.
Wuy ma, Le 26 moom lañ dara jaale bis bi ñuy waxtaanee Sëñ Saliou.
Waaw, jeex na.
Le 26 la ñuy waxtaanee Sëñ Saliou fii.
Dinaa ko bind ci calendrier.
Waaw.
Waaw, bis bu am solo ngoog.
Calendrier.
Wuyul wuyul, waxal waxal mu leer.
Waaw, ma ne rajo bi lu waay xewul.
Waaw.
Bis boobu.
Le 26.
Maa la ko amee.
Ah.
Waaw, ci kàttanu suñu borom.
Darajee
Dinaa teel a ñëw de kon de.
Darajee wakkaana ak kan barkeeb Serigne Saliou.
Nee na ci darajee wakkaana xaqan alay naa na sunu Barki Sëñ Saliou Mbakke.
Ndeysaan.
Sëñ Cheikh.
Mbakke.
Ne sëñ Saliou Mbacke kay kon dinaa teel a ñëw de.
Ah, sëñ Laat nee na ban
Xanaa du jar may ndékki de kon.
Sëñ Laat nee na jarul ngay ndékki, da nga teel a ñëw.
Waaw, naa teel a ñëw noonu rek.
Kon Waaw, dégg naa loolu.
Sëñ Lamp, yaa ngi dégg. Moo nga noonu.
Man kay day jar sax du ma reer.
Ci guddi ga.
Préparé ko bu baax. Dégg nga.
Kii ko waajal nag.
Sëñ Saliou. Ndeysaan.
Ndeysaan.
Kon daal.
Sëñ Saliou, li nga xam na solo ala kulli xaal su lu ñu ne fi ay tomb yu am solo.
Waaw, sëñ Ibrahima.
Ndeysaan. Waaw, Cheikh Ibrahima Fall. Liñ naan doomi mbër.
Jàngil bëre.
Ndax.
Yàgg yàgg des na la ñam.
Waa, jërëjëf.
Mag ña de laa daa dégg ñu ko.
Moom nag jàmbaar la moom, waaw, wax dëgg Yàlla. jàmbaar Jàmbaar loolu maam làmb.
Yii moom kay sëñ Lamp. Sëñ Lamp, waaye sëñ Laat, li nga doon wax ci kersa sa digg ak dëkkandoo ak ki nga xam ni moom nga nekkal. Nga xam ni da ngaa war a sàmm sa kersa sa digg ak moom. Loolu dafa am solo.
Lool lool lool, sëñ Cheikh.
Waaw, ndax bari na ñoo xam ne Waaw.
Ndax yow barab boobu nga dëkki woon. Ba nit ñu bari ni la lii wala laa. Yow ba pare nga dëkk fa 5 at.
Waaw.
Xanaa dinañ la fa romb naa la yow noo def ba dëkk ak kii.
Wallaahi, barki Sëñ Tuubaa.
Bu ko defee Ñu ñemee Yàlla ñi nag naan est-ce que yóbbu ko fii ak est-ce que takku ko fii ak est-ce que takku ko faa.
bis bu Yàlla sàkk nit laaj ma ko.
Xam nga nit ki ñi ci gën a bari nit ñi. Bu nit ñi amee sa kersa rek. Dañ naan saa yi am na fu mu dugal diw. Te fekk na Yàlla xam na ni dugaloo ko fenn fu dul ci kersa kepp.
Sama doom sax.
Gaalu kersa day koo xam ne koo ca tëj dootul jóg.
Mu ngoog.
Wallaay.
Dëgg la de.
Waaw, dootul jóg.
Dëgg la.
Su ko defee
Bu ko sama doom tooñee ba ma yëg ko.
Waaw.
Maay ñëwal sama bopp ni ko maa koy jéggalu si.
Wax dëgg.
Nga xam ni su boobaa day wàcc ci saa si.
Ah, nu may def.
Waaw, danaan la yow moom wax dëgg Yàlla. Xaw ma nu ma lay def nangam nangam wax wax.
Waaw, mu ngi noonu parce que tamit njaboot.
Waaw.
As Seex Saalix Maka radiyallahu anhu. Bu musaana sanc daa samp daara. Gox bi nga xam ne dafaa samp daara.
Waaw.
Da leen di woo wala mu dem si ku ne.
Ma nga noonu.
Ni leen daal maa ngi leen di wax ne ay xale rek laay dëkkal ak jur. Te xam nga ñoo moom dañoo xaw a mën a ruur.
Waaw, wax na dëgg de.
Waaw, léegi nag comme xale rek ay xale laay dëkkal ak jur.
Waaw.
Waaw, loolu moom moo tax man dama leen di jéggalu njëkk ñoom ñuy def.
Ndeysaan.
Ndax ay def calcul lañ.
Sëñ Laat nag kersaa nga yem ci Sëñ Saaliw.
Billaahi.
Barke borom Tuuba barke.
Billaahi.
Xoolal xoolal, daawul siggi sax xool nit. Ak loo doon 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 xale laa wax.
Wallaahi.
Sëñ Saaliw seen bët yi bu ñeentee mooy njëkk a wàcc ba sax.
Wallaahi wallaahi wallaahi.
Loolu sëñ Laat.
Waaw, nga xam ne day jégg, da leen di jéggalul avant muy.
Waaw.
Léegi loolu. Su ko defee buñ demee ba am ay mbiri mbiri mbir ba yoo xale xale ak xale ak nu muy def rek.
Waaw.
Waaw, moom tamit day dellusiwaat, moo waral mu doon wër daara yi.
Day wër, waaw.
Waaw, nga xam ne day dem, bu ko defee ñuy ñëw si moom ci di ay discours am, mu ne ñu ngi leen di jéggalu kat.
Maa ngi fàttaliku bu masaan ñëw njurul.
Njaboot gi ñoo ko Voilà.
Day woo dikk dëkk yu ko wër, mooy ñangee nag boo mbaaleeg.
Waaw kay.
Dëkk yooyu nga xam dañ ko wër.
Yow xam nga li ma bëgg a wax, waaw.
Bu ñëwee sëñ bi daal di waxtaan ak ñoom comme lii nga wax.
Waaw kay.
Tuubal leen ni leen dongo yi nga xam ni ñoom laa yor fii.
Surtout.
Ay gone leen, waaye na ngeen seet sama jëmm ji rek te bañ a xool ci ñoom.
Wallaay.
Ndax ñoom xam naa ne ku xool ci ñoom, saa su ne di nga gis ay ayib yu ñuy def.
Waaw, dëgg la.
Waaye nañ ma ci seet te waaw, te jéggal ma ko rek.
Xale xale rek lay
Nga xam ni loolu day am lu muy def ci ñoom. Ba tax na bu ab dongo defee dara sax, ñoom wax jee day ñëw ci ñoom.
Wallaahi.
Dañ lay daal di mën a jéggal ci saa si.
Wallaay.
Dongo it daa def yëfi dong nag.
Waa kay.
Yenn saa nga kar jurub jàmbur.
Surtout.
Def ca dara.
Moom kay.
Waaw, xam nga dongo yi moom.
Def ca defeenu loo xam ne.
Waaw.
Day kéemaan la.
Loolu moom xam naa ne.
Waaw.
Moo tax sëñ Saliou, sëñ bi kenn du moom. Moom mënee su la waxtaane kersa te duggoo ci moom.
Déedéet.
Maa ngi fàttaliku ñag bu ma samay morom ñagoon, xam nga damaa ndaw man nag suñu Cheikh.
Mbacke.
Damaa ndawoon ba pare xeex moom musuma koo man rek.
Ah.
Dañ ma daan dóor rek.
Ëpp naa def di sëñ Laat.
Ay waay ji.
Ëpp naa def.
Ku def loolu waay ji.
Léegi nag bés ñu dem tool ñu dóor ma fa. Ba wut taxas ñag ma fa, ma yendu fa man kese.
Waaye sëñ Laat, kon bis boobu métti woon na ci yow la.
Amoon naa aw naqar.
Ah.
Waaye mënuma ci dara.
Ndeysaan.
Ndax ñi la dóor it bu subaak jàmm incha Allah.
Waaw. Faaw ngeen nekk.
Di ngeen nekkaat te boo amul chance fu raw fa fan la jaarale woon.
Waaw, fan lañ la jaarale waat.
Fan lay jaarale waat.
C'est të të të.
Wala nga taxani.
Waaw.
Ñu nangu saw say ne la demal demal taxanaat.
Demal taxaniwaat.
Nga xam ne maanaam yow
ba noppi bu añ jotee duñ la may añ, duñ la sóoraale, duñ la bàyyi xel.
Maanaam daal yow daal, waaw, yow daal yaa néew doole, ginnaaw yaa néew doole, léegi tooñ gi moom yaa koy gàddu waxtu wu ne.
Oh, yaa ngi wax lu garaaw.
Maanaam dama daan wéet sama diggante ak sa borom naan waaw, maanaam lii ndax bés dina ñëw boo xam ne maanaam Waaw, dina jeex takk, nga xam ne dara du ci nekkati.
Ba mu jeex. Waaye xam nga suñu laaj.
Waaye loolu lu koy dindi
Waaw.
mooy moom kersa gum doon am ci digganteem ak ñoom ñun, dafay mel ni moom daf ko doon yëg. Bu ñëwee ay discours am, loolu daf ciy feeñ.
Nga noonu.
Bu leen noggutu wante ci seeni biir.
Walay walay ndeysaan.
Ndax nit ki kat mën nga koy noggutu, ëllëg jot mu tane la, di la dimbali. Xeet yooyu noonu.
Ndax Waaw, xam nga lu tax?
Waaye looloo ma cay musal nag, xeetu musal goo xam ne discours bi am na solo.
Waaw. Day am solo ndax sëñ bi dara ump ko ci li xew ci daara ji. Waaye bu ñëwee noonu la mën a waxee. Beneen bi ci desit mooy daa jaar ci daara, xam li ci daara ak maam li ñuy defante ci biir daara. Ndax daara moom ala kulli xaal daa ànd ak caay-caay yoo xam ni boo nekkul ci biir daara ji doo ko xam.
Wallaahi. Wallaay.
Boo surtout boo néewee doole nag.
Dëgg la de.
Waaw, waaye moom xam gi muy xam loolu moo tax muy bu ñëwee discours yooyu lay joxe ci daara ji.
Waaw.
Wallaay.
Waaw, na ngeen jéggalante ñi ëpp doole, ni ñuy yërëm ñi ëpp doole.
Wallaay.
Dëgg la.
Waaw, nga xam ne yooyu lu ama am solo la. Nga xam ni day dem ba kersa gi day dox ci biir daara ji. Kenn ku ne mujj gi da ngay mujj ëmbal sa morom kersa.
Billaahi.
Waaw, loolu lu ama am solo. Waaye nag xam nga lu tax loolu tam baax, suñ laat?
Waaw.
Mooy day wulli sa xol ba mujj gi yow dara dootu la saf.
Billaahi.
Waaw, dëgg la.
Maanaam li tax daara baax, da lay indil kersa gii ngay waxtaan.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax bu sa xol tojee ba dara dara mënatulaa metti, boo ñibbisee nag ba ñëw ci taax mi wala ci réew mi, daanaka lu la nit def aw defit lay doon ci yow.
Maanaam kay saa nit def ma loo xam ne.
Waaw, fekk jàlloon nga ci étape boobu yow.
Ay ree tamit.
Jërëjëf. Léegi nag loolu da lay jural kersa ba tax na bu la ko nit defee da ngay mën a Waaw kay, da ngay mën a wan na loola mu dox kersa sa digg ak moom.
Daanaka dalaa dimbali.
Wallaahi.
Dëgg la.
Ndax moom mooy mujj am kersa, waaye yow fekk yow étape boobu da nga ko weesu moo tax.
Weesu nga ko di dem.
Dëgg la.
Waaw, looloo tax daara baax ci lislaam.
Xam nga Xam nga baat bi muy wax nii, nit Yàlla yi, kenn ku ci nekk da ngay am loo jagoo.
Dëgg la.
Donte yenn jikko yu rafet yëpp ay dajale ci yow. Ndax boo xoolee la Cheikh Ibrahima Diop Masar doon wax Sëñ Tuubaa, naan ko tajammaha astaatal fadaili indahu buhuran yakillul faadilina xitaaruha. Mboolem jikko yu baax yi daj yi tàqalikoo woon ci gaaña dafa dajaloo ci jëmmam ji.
Waaw.
Billaay ndeysaan.
Te mooy wayjuru Sëriñ Saaliw, wala sax moom mooy Sëriñ Saaliw.
Dëgg la.
Am na fu mu ko waxoon ni ko yaa Yuusufal xusni wa muxtaaril kamaali wa luqmaanal xikami wa xiisa kulli mawtaana.
Waaw. Loolu neex na de.
Yow yaay Yuusufa ci taar.
Ci taar, waaw.
Yaay ku mat ka ci ku ñu tànn ka.
Wallaay.
Mat matu ko yonent ba sallallahu alayhi wa sallam de am nga ko.
Waaw, wallaay wallaay.
Wa luqmaanal xikami, xikma yi yonent Seydina Luqmaan amoon nga ko. Wa xiisa kulli mawtaana, su néew yi yaay seen yonent Yàlla Iisaa.
Allahu akbar. Loolu de dëgg la moom.
Moo tax ci kersa moom yonent bi la doon roy.
Sallallahu alayhi wa sallam, dëgg la.
Sallallahu alayhi wa sallam, te yonent bi da koo amoon. Wax nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo Asaddu xayaan min al azraay fi xidriha.
Salaatu wasalaam.
Nee yonent bi moo ëppoon kersa soxna si nga xam ne ab séet la ci ab néegam.
Oh, nga xam ne buy doog a ñëw day am kersa.
Séet buy doog a ñëw noonu muy amee kersa.
Kersa, waaw.
Du génn. Nga xam ne jàpp naa ne sax xëy na topp bañ koy booleel looloo tax.
Waaw.
Kersa gi muy am.
Ngir mu koy wettali tuuti ci Seet.
Surtout.
Ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ëppoon kersa lool.
Allahu akbar.
Dégg nga ba Anas Ibnu Malik di wax ni liggéeyal naa yonent bi 10 at yoo xam ne mësuma wax Anas lu tax nga def lii, mësuma wax Anas lu tax defoo lii.
Cay.
Nee na mës na koo yónni yónneen boo xam ni damaa génn toog ci samay moroom di fo.
Ndeysaan.
Diirub lu war a toll ba demoon ba ñëw. Nee na yonent bi ba mu génnee sama den ma Anas, nee na ma jug tiit wuyu ko, mun ma yaa ngi dem.
Oh.
Allahu akbar.
Yaa ngi dem. Xam nga ne loolu fa la kerseem ba ci gone yu ndaw yi.
Waaw, ndeysaan.
Am na it ci saxaaba yi ku jox Seydina Ousmane Ibnu Affan. Ah, amoon na ak jagle ci kersa moom it.
Waaw, xanaa lool. Bañ ko ci roy.
Bañ ko ci roy.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Gis nga Sëñ Tuubaa buy tagg saxaaba yi, kenn ku ci ne am na ab dàkkantal bu mu lay waxal.
Di ci tegtalu ci moom.
Waaw.
Day wax alal atiixi Baabi tariixi.
baabi tariq. Waaw.
Aqil wusuuxi kullu ridaay, ñu xam ne Seydina Abubakar la.
Waaw.
Mu wax
Ala diyaay.
Ala bu waxee alal wasiri.
Alal wasiir si waaw.
Sayfil basiri.
Riddal xadir waaw.
Riddal xadiir yi ñu xam ne Seydina Ali, Seydina Omar ibn Xataab lay wax. Su ne ala diyaa yi aqil xayaa yi borom kersa ga.
Oh.
Mooy Seydina Ousmane.
Waaw, aqil xayaa.
Xayru ridaa yi min zil baqaay.
Seet tet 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 tet.
Moo tax.
Alal xaribi.
Waaw, mu ñëw ci Seydina Ali. Léegi nag Seydina Ousmane moomu kersa googu mu amoon. Dafa mujj dem ba yonent bi dafa am kersaam.
Waaw, ma nga noonu.
Dafa mujj dem ba malaaka yi sax dañoo am ci moom kersa.
Wallaay.
Waaw waaw.
Sëñ Tuubaa moo ngi nettali ci raaya sax lu mel noonu. Xam nga ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Mës naa toog, nee nañu mu mel ni mbubbam mi xaw naa aju tuuti.
Salaatu wasalaam. Waaw.
Seydina Abubakrin ñëw. Waaye ñu ne defaru ko. Mu nuyoo toog. Seydina Omar ibn Xataab ñëw. Waaye nee nañ defaru ko. Mu toog. Bi Seydina Ousmane di dikk, nee nañ dafa defaraat yére yi.
Ndeysaan.
Yeesal jekk-jekkal. Toog, Seydina Ousmane ñëw. Tax Sëñ Tuubaa duñ wax wa minhu tastahyil malaikatu wal Mustafa bal lahu xadrun bala qadaar.
Waaw. Wallaay. Waaw wallaay. La ilaha illallah.
Wal Mustafa fa lahu xadrun bala qadaar.
Wala daaru wallaay ndeysaan.
Nga xam ni malaaka yi dañoo amoon kersaam moom.
Dëgg la.
Seydina Yuusuf alayhi salaam nii taar bi baree ni la kersa bi baree woon.
Wallaay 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 ndeysaan.
Ni la kersaam baree woon. Boo xamee kersaam sax da ngay xam ni keroog ba mbokkam ya dugalee ko ci teen ba.
Waaw.
Mu dem ay at ñu génn ko ba jaay ko.
Waaw.
Ci njëg gu néew. Mu dem ba dem ca doon ab buur ca beneen dëkk. Ba lépp baax.
Waaw.
Noonu mu def ba mbokkam yépp teewaatee baayam teew. Muy nettali di sant Yàlla ci fi mu ko jaarale. Kersaa tax mu tëb dugal gañ ko dugaloon ci teen ba.
Dëgg la.
Ndax xam nga lu tax? Dafa wax ni ba ko bàyyam ne haza ta ba mu ne bàyyam haza taawil ru'ya min xablu waxat jaalaha rabbi xaqan.
Waaw.
Ni ko waxad ahsana biya. Da ko ne is axrajani min as-sijni. Xoolal lim tëb lépp.
Waaw.
Is axrajani min as-sijni, maanaam xam nga sëñ Seex moom doomu baay mi dugaluñ ko ci kaso bi. Jabaru buur bi moo ko dugal ci kaso bi.
Waaw.
Waaye doomu baayam yaa ko dugaloon ca teen ba.
Waaw.
Waaye ba muy sant Yàlla, dafa wax ni Yàlla de def na sama gént ga dëgg te rafetal na jëme si man. Mooy keroog ba nga xamee ni génne na ma ci kaso ba, waaye waxul génne na ma ca teen ba.
Waaw.
Ndax teen ba doomu baayam yii ñëw tey ñoo ko fa dugaloon. Bu ko waxee fàttaliku day ñaaw.
Day ñaaw walaay ndeysaan. Mu am kersa wax ko.
Mu am kersa, moo tax dañu rek wax ahsana biya iz axrajani mina sijni.
Day ndeysaan.
Yaa ngi dégg? Loolu mooy teggin. Lu rafet la.
Waaw.
Nit ñi nag moom dama yaakaar ni ak mbaax liñ ko jàppee mooy di naaw aka di mbëkk aka dem asamaan juróom-ñaar ak
Loolu ak ndof la.
Dem ci asamaan si ñoom, pour ñoom kii dem ci asamaan see ka ñëw ak kii soppali nag yi ay xarak pour ñëw daal, loolooy ak mbaax. Waaye kersa moom ku la ko ëppale moo la gën.
Wallaahi.
Noonu nga ko waxee ci Serigne Saliou Mbacké ak doomu baay mi baax yépp, Sëñ Tuubaa rek lañ ko xoolee.
Wallaay barke Sëñ Tuubaa Mbàkke ma nga noonu de.
Waaw, ndax am na loo xam ne kersa nanguwu ko.
Nangu ko.
Waaw, toroxal doomu aadama.
Waaw.
Di ko jànni, di ko mettital, di ko fitnaal. Ku am kersa du def loolu.
Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Wallaahi ndeysaan.
Te dégg nga Sëñ Tuubaa, Sëriñ Musaa Ka moo ni nit ñi li ñuy bari bari, kenn ku ci nekk daf lay jàppee jëmmi Yàlla suñu boroom rek.
Wallaay ndeysaan.
Kersa ngoog.
Wallaay kersa ngoog.
Xoolul li kii am, xoolul li kay am. Dégg nga mu ni àdduna yaa ngi toll niw fel ci moom mbaate dëñu teeñ. Woroomi tëndëng xàmmeewu leen ak woroomi teeñ. Ñi ami teeñ ak ñi ami di tëggal nga Junjung yi mooy.
Tëgg waaw.
Ah, woroomi tëndëng.
Waaw.
Xàmmewul ak woroomi teeñ.
Woroomi teeñ mooy ñi nga xam ne bu ñuy ñëw dañuy tëgg. Ànd ak mbooloo mu bari ñu di leen kañ, di leen tagg. Mooy buur yi.
Waaw, buur yi.
Xàmmeewu leen ak boroomi teeñ. Li lay tax mu daa tuubloo dameel ak maxaaki teeñ.
Ndeysaan.
Suñu saaga.
Am na fu mu ko wax ni ko du dóor ndaw.
Du merloo mag.
Du merloo mag.
Mënoo gan tëlay dëkkam.
Mënul Gan tëlee dëkkam.
Ndeysaan.
Amul xarma Yàlla ak kenn.
Du xas nit ci waa këram.
Du xas nit ci waa këram.
Xam nga loolu nag suñ Looluy teggin, mooy kersa.
Lii mooy ay teggin. Lii mooy kersa.
Wallaay ndeysaan.
Ndeysaan.
Dégg nga loolu.
Wax nga dëgg de, Cheikh Ibrahima.
Du dóor ndaw.
Du merloo Mënoo gan tëlay dëkkam.
Du merloo mag. Mënul gan tëlee dëkkam. Amul xarma Yàlla ak nit. Du xas nit ci waa këram.
Xam nga fii nit ñi mën nañoo am kersa ci ku leen mag. Ma ku leen mat bàyyi, waaye duñ ko am ci ki ñu mag ñoom.
Sëñ Lamp sax wuy ma.
Loolu de moom.
Foofa daa sori, gis nga jamono ji. Da ngay mënal nit dara, maanaam chaque jour nga di ko mosol dara. Waaye bu ñëwee nga maanaam bala nga ko jox sax di nga ko ñàkkee kersa, ñàkk kersa goo xam
Seetal loolu rek, waaw.
Ci Yàlla.
Daanaka suur la mu lay la nga koy jox sax da koy gënal.
Dëgg la de moom.
Waaw, ni nga ko koy joxee.
Wallaahi dëgg la.
Ni nga ko koy joxee de moom day daanaka.
Waaw.
Bu dee lekk dootu ko bëgg a lekk.
Ma nga noonu.
Bu dee jox jox dootu ko bëgg a am.
Waaw.
Maanaam da koy far muñ daal.
Jërëjëf.
Wallaahi man.
Te loolu kenn du ko def.
Ñàkk kersa daa bon de.
Daa bon sëñ bi.
Ñàkk kersa baax. Man léegi nii bi may ñëw.
Waaw.
Li Yàlla dogal rek, xaw ma woon ni sax booba lii la ñuy waxtaane. Kalandoo bi may yéeg, kii dawal moom ak téléphone la yor def nii rek. Waaye lu mu wax dugal ciw saaga.
Ëpp naa wax.
Wallaahi lazim.
Awaay kooku moom si.
Benn soxna su xaw a mag ni ndeysaan, koo xam ni mage na, moo toog ca kanam. Am ñu ne ci ginnaaw. Moom xamul ñi muy yab ñan lañu, xamul ñi ciy dugg ñan lañu. Waaye su amoon kersa rek, kersa rek, dana xam ne donte ay gone yu ndaw ñoo dugg ci sama oto bi, bu ma ci saaga.
Dëgg Yàlla.
Am déet sëñ bi?
Waaw.
Kan sax lijjantiwul ne sax ay ngi ci wala déet.
Loolu nag yéen ñii la joxul cër, yéen la fonkul.
Xam nga ni loolu.
Waaw, amul ci yéen kersa.
Bu amoon kersa.
Du leen def noonu.
Du def loolu, donte ay gone yu ndaw la yeb. Waaye nga yeb ay mukallaf ba noppi.
Waaw.
Ni nga ko saaga sentiree rek yow ngay saagaa. Loolu xam nga ni du kersa.
Moom kay sa wax di saaga moom, surtout nday. Baatum nday de moom dan boo moom.
Moo xam nga loolu Loolu nga ubbee.
dugal ci nday de. Waaw.
Loolu la sëñ Laat mi ubbee.
Te ndey nañ fonk suñu yaay yi sëñ bi.
Doy na waar lool.
Ah, kii
Ndax fii de
Nangam ndayam, nangam ndayam.
Waaw.
Xam nañ ne bàyyi ëpp doole, waaye ku jaaxle sa yaay ngay woo.
Waaw.
Wuy sama ndey rek ngay wax.
Waaw, wax nga dëgg, loolu la.
Wuy yaay wuy. Wuy yaay.
C'est
Bàyyi ëpp doole, waaye ku jaaxle sa ndey ngay woo de.
C'est
Wuy sama baay, mës nga koo dégg?
Déedéet, daa wut sax nag.
Wuy baay booy.
Sëñ Lamp loolu.
Cheikh Ibra Fall baax na rek.
Loolu da daa wut sax nag. Déedéet.
Waaw, ba noppi nag ñu bëggee def suñu yaay yi noo xam ni.
Kii man la.
Loolu jaaduwul wallaahi.
Jaaduwul.
Daa xaw a Daa xaw a doy waar de.
Kersa nañ ko dolli.
Dafa doy waar.
Kersa gi de moom daa xaw a jaxasoo de.
Ak it ñoom Ñoom suñu yaay yi ñoo ñuy tëbb kersa googu.
Ah.
Ndax ndey mooy école bi njëkk.
Waaw.
Al Ummu hiya al madrasatul ula.
Waaw, la yenn saa salaam wax.
Dëgg la, dëgg la.
Ndey tamit bu dee saaga ci kanamu doomam, doom ji di toll ci di jàng wax rek. Doom ji mu ngi mën a jëlee foofu am kersa mbaa ñàkk kersa.
Dëgg la, Dëgg la. Dëgg la.
Ndax
Waaye sëñ Lamp tam da ngay toogandoog say waajur, jékki-jékki benn série feuilleton yi commencé.
Waaw.
Ñoom.
Benn série.
Série mooy feuilleton yi am, série yi am. Ñoom xam nañ ko mooy.
Xeet théâtre yi.
Waaw, waaye série sax yu tubaab yi.
Waaw, wala xeeti film.
Film yooyu day am.
Waaw.
Ñu toogandoog yow di ko seetaan. Dem ba gis ci lu ñaaw, au lieu que ñu toxal télé bi.
Waaw, xam nga loolu tamit
Waaye dañuy bàyyi noonu.
Waaw, ku bar.
Su ko defee Bu yàggee loolu dootul garaaw.
Bu ko defee. Waaw kay.
Koy oyofal.
Wala sax day yàq war a jëfandikoo.
Lu mu war a jëf La.
Jërëjëf. Jërëjëf. Léegi nag comme danaan comme maag sama yaay toog di ko seetaan wala maag sama baay.
Sama baay.
Ayut.
Waaw, dama danaan lii ayut.
Bu ko defee mu daal essayé.
Waaw, léegi nag day dem ba kersa ga ma waroon am ci loolu. Da
Xam nga loolu ñaaw na de.
Loolu yéeme na, loolu yéeme na.
Loolu daa ñaaw. Day indi ñàkk kersa.
Loolu moo koy indi sax.
Ma nga noonu.
Loolu mooy dëggi dëgg sax thème bi. Serigne Cheikh Seck ñàkk sikk. Maam Lamp indi na si lu am solo. Ala kulli xaal.
Am solo.
Ndeysaan.
Waaw.
Sëñ Tuubaa billaahi jikko yu baax yépp la dajale.
Moom dafa dajale jikko yu baax yépp.
Ak Sëñ Tuubaa dafa am loo xam ne waaye ko Sëñ Musaa Ka woon day nekk sax man ci sama xel bu dul lii.
Ah.
Mooy lam ko waxoon lewet tale fokk.
Téléphone.
Te yaatu te am ngor.
Wallaay ndeysaan.
Bari teggin ci kum gis ngir boroomam.
Oh.
Ndeysaan.
Ma nga ca wolofal boromam.
Billaahi lewet tale fokk.
Waaw.
Te yaatu.
Te am
Te am tor te am ngor.
Waaw, Sëñ Musaa Ka de ba mu koy bind loolu moo taxoon. Nit ñi di ko doxee.
Waaw, bari teggin ci kum gis ngir boroomam.
Nit ñi di ko doxee.
Waaw. Sëñ Tuubaa.
Loolu di kii man na sëñ Laat ay ca bismillah.
Loolu nga fàttee wax.
Waaw, dama ko fàtte woon wax.
Kon sëñ Cheikh.
Mbakke.
Ginnaaw bu ñu duggee ci alaamaat yi ba pare, mandarga yi.
Waaw.
Mu ni dafa tamit am ay aqsaam, ay xaaj.
Ay xaaj. Ay ca.
Aqsaamul xayaa. Sëriñ bi lim gëm te xam ko mooy waqad xusima al xayaa ala ashra aw juh.
Aw ju.
Maanaam ci ñetti wàll, maanaam ci 10 wàll.
Waaw.
Kullu qismin minha yataallaqu billah wa bil insan nafsiya wa bi gayrihi min xuluqillah, wa rubbama ghalibatu sallataha bi ahda hadihi thalatha. Mu ni Nee na benn bu ci nekk fukk yi yooyu, benn bu ci nekk am na relation diggante ak borom bi subhaana.
Ci yooyu. Macha Allah.
Ci lu jëm ci kersa. Mu ni tamit si biir loolu des na ci toje ñett ngir séddalee ko ko. Bi ci njëkk, alxayaa minallah, nga am kersa sa digganteeg sa borom subhaana.
Waaw waaw.
Ci boo wéetee Ak boo wéetalikoo.
ak boo wétalikoo.
Ci boo soree Ak boo jegee.
ak boo jegee. Macha Allah.
Kersa bu ko nit ki amee, dootul xàmmee fii la ne wala faa la ne. Waxtu wu nekk lu ko waay fekk, da ngay mën a daa di mën a waat ni kii mu ci jàmm ak salaam, mu ci tawféex. Waaw, kon loolu mat naa bàyyi xel.
Macha Allah.
Mu ni su ko defee ba ca topp muy ñaareel ba mooy al xayaa min nafsi siima inna xalaaqul abdu bi nafsihi. Mu ni jikko la joo xam nit ki da ko war a màndarga woo.
Ah, ci jëmmam. Macha Allah.
Mu ni su fekkee ne nit ki màndarga woo na ko, ni muy solale boppam mbubb moo xam ni ku ko gis xam ne dina xam ne kii ku am kersa la, noonu la koy solale aw làmmiñam, solale ko ab bëtam.
La ilaha illallah, dëgg la de.
Waaw, mu ni kon ba ci ni ngay waxee dëgg, nit mën naa wax dëgg gu wér peng, ñu xam ne dëgg la.
Waaw. Waaw.
Mu wax ko ci waxiin woo xamante ni da ngay xam ne kii waxiinu ku am kersa la.
Waaw, waxin wu tegginu rek.
Waxiin wu tegginu la, sëñ Cheikh. Par rapport ak li ma wax ni ma xawwi ko ci digg bi.
Waaw.
Nit ñi dañuy mujj naan diw de dafa direct. Fekk na dañoo xamul lan mooy direct. Direct mooy wax ko ci waxiin wu leer wu ko nit ñi mën a xamee.
Waaw, te mu ànd ak
te gaañoo kenn. Wala loolu mooy direct. Nag nit ñi dañ koy faral di wax diw moom dafa direct, lu mu lu bëgg a wax xay la koy wax.
Moom kay dañ lay bëgg a yóbbu sax ci allemand yi, dañ naan diw allemand la.
Fekk na nag Demewul noonu, fekk na demewul noonu. Loolu tamit boo daa dafa dàqonte kersa torop. Dafa dàqonte kersa torop sax. Yenn saa yi dañuy leen naan la xayaa fi diini, diine amul kersa.
Ok.
Di ba pare askanale wax yonent bi saa sallam, te loolu yonent bi saa sallam wax ko woon.
Déedéet.
Diine sax mooy kersa, sëñ bi.
Voilà.
Waaw.
Daan dañ laa wax ne diine amul kersa.
Waaw, ndax xam ngeen diine kersa.
Waaw. Waaw.
Am na hadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni al imaanu sab'una bidaatan, maanaam diine gëm yàlla dañ koo xaaj juróom-ñaar, maanaam dafa nekk juróom-ñaari xaaj, 70 xaaj.
Sallallahu alayhi wa sallam. Waaw.
Mu ne kersa ab cër la ca. Ab cër maanaam dafa war juróom-ñaari cër nii comme jëmm.
Waaw.
Kersa ab cër la ca.
Ab cër la cee doon, wallaahi. Nga xam ne cër la boo xam ne maanaa lay dikkee. Doo ko laaj, waaye cër la buy ne ci doomu aadama.
Mënu cee ñàkk.
Waaw, mënu cee ñàkk.
Xam nga sëñ lam sëñ laat, daa am ñoo xam ne bu ñuy waxtaan wala yooyu, ñoom selon ni mu leen arrangé ci seen jëmm rek la ñuy bëgg a waxee noonu. Moo tax naan diine amul kersa. Fekk ñooy bëgg a waxee waxin wu ñàkk kersa.
Dëgg la.
Ngir day am ñoo xam ne dañ leen ciy sopp ci loolu.
Ah kay.
Bari nañu koy def.
Waa xanaa loolu nga fàtte wax.
Te fekk liy dëgg mooy diine moom ci kersa sax lay dox.
Ci kersa rek la. Waaw, diine kersa rek la.
Waaw.
Diine léppam kersa.
Mu nga noonu.
Loolu sax sëñ Seex.
Mbàkke.
Am na ñu ko sëñ Tuubaa jàngale woon ca téeréem ba. Ndax dari Jawharu Nafis.
Waaw.
Loolu leeroon na ci ni dafa wax ni wax dafa war ci bépp jaam.
Waaw.
Mu kàll fa jullit. Mu wattu làmmiñam yi ba du ci wax wax ju ñaaw.
Waaw.
Mu ne xëy na xam nañ lu dagan mooy nga li gaay naan nga ni tépp ci digg bi.
Waaw.
Mu ne bu fekkee ki ngay jàngal moom daa gàtt xel.
Waaw.
Te du dégg ay junj. Waaye kuy jàngal kuy jégg ay junj, di xam luñ ko waxut, te xel ma neex tuuti, waru koo def tépp ci digg bi.
Dëgg la.
Wallaahi.
Ah, sëñ laat bi nga mel ni ma lay jàng rek ñëw ni la sëñ laat far ji nangam. Bëgg jaar ci digg bi. Waaye mën naa ko rafetal, mën naa la ne far ji kërug suuf.
Voilà.
Wala ma wax la waxin wu tegginu woo xam ne.
Wu rafet rek.
Waa, di nga ko xam.
Wallaahi.
Waaye am na ñoo xam ne dañuy bëgg a jaar ci digg ba. Ngir ñu naan ah diw de moom ni mu mënee jàngal, diw de moom njàngalam ci digg bi lay jaar.
Xam nga yooyu tamit.
Waaw, xam nga.
Ci Cheikh.
Waaw.
Daal da lenn lu ci nekk l'islam dafa organisé. Ñu wax ko ci waxin woo xamante ni mën naa leer te doon benn jafe-jafe.
Dëgg la. day tegginu.
Waaw.
Ay teggin dafa am solo. Te sëñ laat, yoonu murid de xaw ma ñan, waaye yàlla dimbali na leen ba sëñ Tuubaa jàngal nañu xeeti waxi teggin yoo xam ne
Wallaahi.
Yu ama am solo la, ndax yooyu ci kersa lay dox.
Dëgg la de.
Ndax fi ne boo seetloo baat yi nga xam ni murit yi ñu ngi koy jëfandikoo ba mujj tasaaroo ci réew mépp.
Waaw.
Kersa rek lay indi.
Dëgg la.
Ndax fi mu ne boo bokkoon ak nit oto rek mën naa am boo ko nee meer bi mu mer.
Dëgg la.
Am na ku góor kom boo ko nee paa bi mu mer.
Dëgg la.
Waaye boo nee sëñ bi rek mu baax.
Waaw.
Boo nee soxna si mu kontaan.
Nga ni ko yaaram mu baax.
Nga ne ko yaaram mu baax.
Waaw.
Boo nee soxna si, sa yaay mën nga koo wax soxna si.
Waaw.
Sa soxna mën nga koo wax soxna si.
Ñëpp a koy séddoo.
Sa doom mën nga koo wax soxna si.
Dëgg la de.
Ñëpp xam.
Koo dajal ci mbedd mën na nekk, mën na ko
Kersa tax na xéewlu la ñuy wax.
Waaw.
Duñu wax sax baatub lekk.
Wallaahi.
Sëñ Lam, Dañuy daje sax du ma xam sa tur, waaye dama naan la waa ku baax.
Jëfandiku la ñuy wax. Mu ngoog.
Rek yow xam nga ku baax, même bu fekkoon sax baaxoo, di nga kontaan ndax di nga ne kii kat tur bu baax li may askanale.
Ok.
Waaw, loolu yëpp ci kersa la.
Ci kersa la bokk.
Waaw.
Voilà, maanaam dund nit ñi dañ kaa war a dunde mu banaliser ci mbedd mi.
Waaw, mu doon lu naturel.
Waaw kay, waaw, mu waaw, kersa naturel. Waaw, bu ko defee loolu ku ko xawi nag, ku xawi war may nit ñi ca nañuy jëflantee, ca kersaam, ca doxalin yu rafet ya, dañuy wax ni kii de moom daa joox ci sax famille bi benn yoon.
Waaw.
Nga xam ne daa joox ci lislaam, nga xamante ni yow lu kenn minul ci lislaam, da ngay jikki-jikki di ko def.
Dëgg la. Waaye nag Li olof naan mention spéciale.
ci wax ak ci jëf.
Sunu mbokki Baay Faal yi.
Waaw.
Waaw, ñoom jàmbaar
Xam nga lu tax ñoom baati teggin yi ñuy utiliser, termes yi. Maanaam loolu mooy dox ci ngën gi kersa tax.
Wallaay dëgg la.
Sa ay saa ndey, saa baay.
Surtout.
Waaw, maanaam dañuy suufeel seen bopp. Kawel la yow.
Kawel la kay, dëgg la de.
Waaw, ñëw ne la saa ndey wala saa baay.
Wallaahi.
Wala sa yaaram wala ku baax.
Wallaay wallaay.
Maanaam mu doon ay xeet yu wax yoo xam ni maanaam day dugal kersa.
Surtout surtout.
Ngir boo ko waxoon wax waroon wax safaan sax, di nga maîtriser loolu ngir bañ ko wax.
Wallaahi.
Daa mel ni sëñ Lat toll nañu fu ñuy ubbee ligne bi.
Ah, dañ ko ubbee.
Waa, daa mel ni de. Bu ko defee xam naa moom xayaa mi moom.
Ndeysaan.
Jar naa Waaw, jar naa wutal beneen bis.
Xayaa dafa am solo, sëñ Cheikh. Waaye nañ déglu auditeurs yi rek ba xam.
Ay ca kon jëlal kii.
Moo jël ko.
Waaw.
Bismillah, asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleyna waaleykum salaam.
Cheikh Abdoul Ahad.
Mbàkke Balla.
Bara Fall lañ koy wax.
Waa kay waa.
Baye Bara.
Sëñ Cheikh Seck.
Mbàkke Baye Bara.
Siyaar bu baax.
Siyaar naa la.
Fall yaram.
Cheikh Ibra.
Waaw kay sëñ Bara.
Samb.
Waa kay Fall.
Mbaa jàmm rek.
Jàmm rek.
Alhamdulilah.
Mbaa yéen a ngi am jàmm.
Waaw, ñoo ngi am te di la ko yéene.
Man de sama wet gi moom ñu ngi fi ne du takkusaan.
Ah, alhamdulilah.
Dëgg la de waaw.
Ndeysaan.
Tubaarkàlla, na ngeen def ak coono.
Ñoo ngi fi de, sant bu baax, dégg nañ ko di.
Noo ngi siyaar bu baax.
Jërëjëf.
Yàlla sa borom defal nu dégg ak topp.
Amin amin.
Waxtaan wi am na solo lool.
Ndax Yàlla.
Xanaa ñaan leen sa borom ngeen yàgg fi lool.
Amin.
Amin ya rabbal alamin.
Yaay rasulillah.
Amin, sallallahu alayhi wa sallam.
Am ngërëmal Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul.
Amin amin.
Liggéey bi rafet na lool. Te liggéey bu rafet bu ne ngërëm ma ca war a topp, Yàlla ci ngërëmal Sëñ Tuubaa topp.
Amin.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Siyaar nañ leen. Ñoo ngi leen di ñaanal fu mu toll.
Ndeysaan, xam nañ ko ci yow de ak sa yitte.
Jërëjëf.
Baye Bara Fall moom wax dëgg Yàlla xam nañ yitteem ak ak bëggam, ak bëggam lislaam, waaw.
Ndeysaan.
Waaw, moom.
Waaw, Baye Bara moom day ku baax.
Bëgg lislaam.
Moom daa bëgg émission bi lool.
Surtout waaw.
Waaw, ñoo ngi koy siyaar bu baax a baax. Sëñ Massaer. Sëñ Lamp, jëlal ki.
Waa kay, asalaamaaleykum mbokk mi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, kooku de soxna la daa mel ni si.
Maam Jaara Jonn Parcelles.
Soxna Maam Jaara Jonn Parcelles.
Ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax.
Jërëjëf.
Yàgg sa seex boobu, man de man sax dama leen di xaw a jaawat la léegi de.
Ah.
Waaw.
Kan sa Abdoulaat?
Yaa Seex Abdoulaat, waaw.
Mbaa dañoo far nuroo.
Ah, tubarkalla.
Loolu de dëgg la, ñu koy wax bari na nag.
Loolu de moom neex na ma ci lool, li nga wax de moom neex na ma lool.
Ndeysaan.
Wallaay wallaay, lu am la. Ñu ngi leen di topp subaak léegi.
Ndax Yàlla.
Waaye suba gi dañoo xaw a woon a am jot. Ba tax na seen ñaari tamit daa xaw a dend lool.
Nduroo.
Ndeysaan.
Wallaay, kersa ak Mandu.
Maandu.
Waaw, dëgg la de, benn mënu cee dem bàyyi morom ma.
Wallaay, ndax Seex suñ Seex Sekk dafa wax sànq ci ab dëkkandoom. Waaye man dafa ci sama waajur bu góor.
Ndeysaan.
Comme dañoo dëkkoon ci kër gu mag.
Waaw.
Sama waajur daa xawoon a fitna tuuti.
Ndeysaan.
Xëy na njëkkuma faa judd ndax am naa ay mag.
Ndeysaan.
Waaye daf maa rusoon ba ma xam ko.
Allahu akbar.
Léegi Bu ñuy tàggoo dara, man la ñuy yónni ngir ma tàggoo.
Si xoolal lii.
Ndax kersa
Waaye xaw ma woon li waral lool.
Ndeysaan.
Daa am bés ñuy wax ñu toog ci ëtt bi, ndax dañ doon toog ci ëtt di def comme gonnal.
Waaw.
Mu ne fii ku fi bëgg ñu rus la, da ngay rus sa bopp.
Allahu akbar.
Ku rus sa bopp ma rus la.
Allahu akbar.
Dëgg la, dëgg la.
Ma jàngee ci seen kooku noonu kii doon wax léegi, chauffeur boobu doon saaga. Respecté ne leen de, boppam la respecté wul.
Dëgg la.
Nit boo bëggee ñi ñu jox la cër, da ngay jox sa bopp cër ba pare.
Dëgg la.
Waaye mbir mi xaw ma topp, maa ngi jéggalu ci guddal bi, waaye
Amul solo, loolu rek la ñuy.
Bi ma amee borom kër dem sëy, Yàlla dogal ma fekk goro bu xaw a tàng moom it. Waaye ñu may xaw a ñeewantal, waaye yëguma ko, sama waajur ne ma Xam nga lu tax yëgoo ko? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma ndax danga cee tàggatu ba noppi.
Waaw. Yàlla.
Gis nga sama goro bu góor bi.
Waaw.
Yàlla na gën a gudd fan.
Amiin.
Mënatul dara, dafa màgget léegi.
Ndeysaan.
Waaye dañ ma doon wax ne ñun de mosuñu woon gis mu toog, goro ñemewul woon toog ak moom di wax di ree. Yow dañuy gis nga toog ci kotam di wax di ree.
Allahu akbar.
Ndax dama kaa rus. Ba mu xam ko.
Ndax Yàlla.
Dama agsi di ko wax papa.
Allahu akbar.
Waa léegi bu demee, léegi su ma ko nee papa, bu bëggee wax dara day bàyyi ba ma dem.
Ay waa ji.
Ma teggi papa ja di ko wax maam.
Ndax Yàlla.
Wallahi damay toog di waxtaan ak moom, doomam ñëw mu ne ma noppil ba mu dem.
Laa ilaaha.
Wala lii rek.
Am na fu mu la teg. Wallahi al azim la doon ama ngi am ba tey.
Waaw, Waaw.
Da daan ama ngi am ba tey de. Yaa ko fa wane nag.
Jigéen ñi war nañoo gën a góorgóorlu
Boo fa nekkoon di wan nit ñi ni maay kii ya kaa.
Wallahi wallahi, nit daal boo bëggee ñu rus la,
Kon nañ la ne yaay kee.
Dëgg la de.
Wallahi, yal na Yàlla defal leen jàmm.
Amin, amin, macha Allah.
Fàttali suñu bopp suñu war a teg suñu tànk bi.
Ndeysaan.
Yal na Yàlla defal leen jàmm. Bu ñu wootee, bu ñu wootewul yëpp ñu ngi leen di teewul.
Ah, alhamdulilah.
Jërëjëf, kontaan nañ bu baax.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Bàyyi laat.
Ñu Cheikh ci loolu am solo la wax.
Am na solo lool.
Waaw, wax na lu am solo. Jëlal kii seen.
Asalaamaaleykum.
الحمد لله ذي الغفران والكرم ثم سلامني
Dal xalqi kullihimi.
Ndeysaan.
الحمد لله
Sëñ Cheikh kii li mu indi neex na de.
Daa neex lool.
الغفران والكرم ثم سلامني على الخلق كلهم.
Taxmis.
Ah, di taxmis, taxmis la.
Waaleykum salaam. Taxmis a ngi toxatul axwa.
Dama koy dégg ci isbu yi rek de.
Taxmis.
Mbàkke, ah waay, sëñ bi, sëñ bi seet.
Ndongo li Cheikh Kane la.
Sëñ Cheikh, sëñ Cheikh, yow moom ni ngay duggee moom day sedd xol lool.
Ah.
Waaw, tubarkalla.
Maa ngi tuub bu baax nag, maa ne baat bi moom doy na waar.
Ah, moom koy tubarkalla di kay moom.
Ñu leen di ziara bu baax tey rafetlu waxtaan.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Wax dëgg Yàlla am na solo lool, ndax thème bi ngeen indi tey dafa am solo lool. Ah, di ñaan seen blaat suñu borom gën a yokk xam-xamam.
Amin, barke sëñ Tuubaa.
Te bàyyi ko am xelam.
Amin.
Suñu lampa ñu ngi koy ziara bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Maanaam man daal li ma ci gisaat daal mooy maanaam comme ni ma Yàlla jégal symbole bi nga xam ne sëñ Abdou Karim moom lay kii daal. Day duggaat ci biir ba léegi, ndax lan mooy maaka jikko ju rafet. Jikko ju rafet maanaam wetut moom kese.
Dëgg la.
Maanaam dafa am yum composé yu bari soo ko mën a am nekk makaarimal axlaaq.
Wax nga dëgg de.
Nga xam ne yar day ne ci biir, teggin day ne ci biir. Maanaam lépp daal day ne ci biir. Ndax nit boo ko yaree, boo ko jàngalee te yaroo ko. Comme lu ci Sëñ Tuubaa wax, maanaam nga bañ ko yar sax, nga bañ koy jàngal sax te yar ko moo gën.
Waaw, sëñ Saliou daana wax loolu moom.
Waaw, kon mooy thème bi daal. Sëñ Saliou moom yaakaar naa moom yërmande Am nga loo ci bàyyi.
Yar bi de mooy lépp moom yar.
Daana wax ne maanaam weddi dindiwu tuuma, yàgg mooy dindi tuuma.
Yàgg.
Waaw kay.
Waaw, yàgg mooy dindi tuuma, waaw.
Dëgg la de.
Ak a wér.
Maanaam loolu man dama ko gis man ci sama bopp, ndax dafa am sama benn mag bu ma bokkaloon liggéey. Maanaam lu ne da ko daan jël di ko teg ci sama der, di yàq sama der, lenn lu mu dugg ci, waaye maanaam kàddu googu sax bu ma ko déggee rek, lu ma def lu nekk ma bàyyi noonu.
Ndeysaan.
Maanaam jaralatuma di weranteeg moom, di xiiroog moom, waaye Maa moom ñun ñëpp.
Waxatoo defatoo.
Nag Seexul Xadim fi mu toll nii maa ngi nii démb rek, heure bi démb fekk na ma wàcc, dama demoon daayira démb.
Ndeysaan.
Te dama daan dem daayira mu di ma koñe, may dem répétition mu di ma koñe. Ba yooyu yëpp tey suñu borom attan nañu tey man ak moom.
Waaw.
Am àdduna loo gis lu nekk rek.
Muñ rek.
Ndànk ndànk.
Boo muñee rek Yàlla ñëw.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, mu ngoog.
Ndànk ndànk rek mooy defar lépp.
Gën a dëgëral.
Amin, jërëjëf, jërëjëf sëñ Cheikh Kane, jërëjëf, ndeysaan sëñ Cheikh Kane. Lii mu wax sëñ Laat lu am am solo la.
Waaw, xanaa loolu.
Waaw, jële ki sëñ Laat.
Jërëjëf, asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleyna waaleykum
Ah, sëñ Abdou Lahad. Xam naa la de.
Maa la raw gi.
Sëñ Seeni.
Donc bi seeni Caam.
Ah kay, ñàkku rab.
Ñoo ngi ziar bu wér.
Ñu seeni Caam ñàkku rab.
Waaw, seeni Caam ñàkku rab.
Xamee naa la kay.
Maa ngi jégalu nag, damaa gëj a dugg jamono yële weesu, nawet bi fi ma nekkee. Réseau bi day xaw a doy waar. Teewlu rajo bi sax du woon yomb. Waaye ñoo ngi teewlu saa su ne nag.
Jërëjëf.
Di leen ziare bu baax, di rafetlu waxtaan wi. Di ñaanal ñëpp tawfiq ak baax a baax bu jaay Cheikh Khadim.
Amin.
Jërëjëf sëñ Cheikh, ñu ngi leen di ziar bi ñëpp.
Jërëjëf Thiam, sëñ Séni. Jërëjëf, ndeysaan sëñ Séni Thiam Touba Ñàkkurab, ñoo ngi koy siyaara bu baax a baax a baax a baax. Mu mel ni am na ko tàbbiwaat sëñ Làmp.
Asalaamaaleykum mbokk mi. Asalaamaaleykum mbokk mi.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñoo ngi lay siyaare.
Dañu waxoon ci sànq ci suba da laay waxaat rek.
Ah.
Maa ko seen montre bi daa baaxut, day gaaw a jeex de.
Ay gore.
Suba gi moom daa gaaw a jeex lool ba woote tey jii moom day mel daal.
Mbaadu di matul 2 heures de temps.
Balaa maam lampa ngi tàmbali ndekete ma ngay jeexal.
Mbaadu.
Waaw, am na solo lool, macha Allah, bi ci subaak bi yëpp day am na solo.
Ndeysaan.
Waaye damaa yaakaar ne daal xam naa ñàkk kersa. Du noonu la.
Waaw.
Ñàkk kersa.
Waaw, foog naa daal dina est-ce que du gàttalu fan ak a xañ wërsëg.
Ah, mën na ko de.
Xanaa lool kay nga ci fàtte boole. Da koy def de.
Am naa yaakaar ne.
Day gàttalu fan di xañe wërsëg de.
Ah waaw, am naa ci yaakaar de.
Ñaar yi moom lu ñu teg bët la.
Wallaay, te mu bari lool ci jamono ja, maanaam côté boo xoolee col geeg.
Wallaahi.
Lii di xew ci télé yeeg.
Wallaahi.
Téléphone yeeg.
Wallaahi.
Fépp foo xool daal daanaka ñàkk kersa gaan.
Wallaahi.
Te xam naa dindi ko fi moom du yomb moom.
Du yomb de moom.
Xanaa waxtaane ko rek bañ xam ne
Ni ngeen koy waxtaanee nii. Ku bëgg a baax te bëgg mu jóg ci yow. Ah, bu leen dégloo dina denc moom.
Waaw.
Ndax maanaam di déglu ay thème bàyyi muy jaar rek daa am solo, boo ko dégloo. Boo demee ba def mel noona. Da nga ne ah, di ko déglu woon naa ko ci rajo ba, xaaral kon naa ko bañ a def.
Wallaay dëgg la.
Waaye déglu mu jàll rek nga bàyyi mu jàll.
Waaw.
Def naa ku bëgg a baax wala ku bëgg a jariñ moom. Du def noonu.
Dëgg la.
Sëñ Cheikh.
Mbacke.
Ne woon naa dem daal depuis daayira jël ba léegi.
Waaw.
Ak raay ba.
Waaw.
Boobu ba léegi maa ngi déglu, dama daal.
Ah, yow de moom ci ñu yàgg nga.
Waaw, nuyu leen ba ñëpp waaye.
Laay jërëjëf. Yow de moom yow moom ci fidèle auditeurs yi, original auditeurs yi daal.
Waaw, yàgg naa ci de.
Ci nga bokk, yàgg nga ci lool wallaay ndeysaan, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf waay.
Jërëjëf sëñ Laat, kii yàgg na lool.
Macha Allah.
Raay ba moom ku ko tudd rek.
Waaw, raay ba.
Waaw, raay ba daa am émission bu neex boo xam ni. Ci tàmbali xidmatu Cheikhul Khadim la. Ci raay ba lañ tàmbalee sëñ Modou Moussa ak raay ba.
Ndeysaan.
Moo tax ku ci dugg rek dañuy xam ni moom yàgg nga ca. Jël ko.
Asalaamaaleykum. Aleykum salaam mbokk mi.
Maam Lamp Fall.
Waaw, ku baax ki.
Baye Fall Jong Sicap Mbao.
Ay waay sëñ Baye.
Wala rek Baye Cheikh Ndaw.
Est-ce que
Ñu ngi leen di bëgg bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, ñu ngi lay siyaare.
Tey nag da ngeen a wax.
Waaw.
Loo xam ne
Waaw.
Muy kersa.
Dëgg la.
Ku ko amul rek mënoo am lislaam.
Dëgg la, sëñ Tuubaa da waxoon
Sëñ Laat, écouteur bi bu dend ak micro bi day yuuxu ma nga ko.
Kon ba tax na te kersa. Ay waajur ñoo koy def ci nit.
Ay waajur.
Waaw, bu rëccee ci ay waajur rek. Pour def ko ci moom lu jafe lay doon.
Dëgg la de.
Xanaa moo ne sëriñ bi defar nit Yàlla sax. Ki ñu ko indil tam am defarum ñaari waajur mooy gën a gaaw ci moom ci amagul defarum ñaari waajur.
Loolu de dëgg la moom.
Maanaam lu am solo nag moom la ñuy fàtte muy ñaari waajur.
Dëgg la de. Wallaahi dëgg la.
Ndax Yàlla mooy denc bu njëkk ci Yàlla, mooy dencam bu njëkk ci doomu aadama.
Dëgg la.
Bu baaxee rek lépp day yomba def.
Wallaahi dëgg la.
Waaye bu yàqoo rek defar ko.
Dëgg la.
Kon nanu góorgóorluwaat, defaraat sëy yi.
Dëgg la.
Moustapha, yéex nga de.
Te góorgóorluwaat. Góor ñi ñu gën góorgóorlu ci soxna yi.
Waaw, dëgg la.
Yàgg nga waroon a Da ngaa waroon ñëw bu yàgg.
Ànd ngir jëmm Yàlla.
Waaw.
Bu nu sëyee ci kersa rek lu ci judd am kersa.
Wallaahi dëgg la, wallaahi.
Waaw, léegi nañu defaraat sëy ci kersa. Waaw, fondement bi nag mooy fa bu ñu ko defee rek lépp baax.
Wallaay dëgg la.
Kon Yàlla nu Yàlla defal dégg ak topp.
Amiin, amiin.
Ci dimbali ñu ni Sëñ Tuubaa bëgg lu mel ni Yàlla na ni mel.
Amiin.
Yàlla buñ ko ëpp, Yàlla buñ ko yées.
Amiin.
Amiin barke Sëñ Tuubaa.
Waaye yéen daal na ngeen xam ni fi ngeen nekk rek foofu la.
Dëgg la.
Alhamdulilah.
Yéen a ngi def lu rëy ci réew mi.
Ndax Yàlla.
Alhamdulilah.
Waroon nañ leen a gën a jàppale nag, dooleel leen.
Ndeysaan.
Ndax lii bu yàggee rek, ku defarul woon sax dina jéem. Te ku jéem ñu dimbali la.
Dëgg la de.
Jërë ngeen jëf, macha Allah. Dëgg nañ ci yéen ñëpp si ñàkk ci kër lamp moomu.
Jërëjëf waay, jërëjëf.
Yàlla leen Yàlla yokk.
Jërëjëf.
Ak Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf ndeysaan.
Serigne Moustapha Dieng.
Moussa de daa gis nga ni mu sañsee. Moussa jëlal kii kon.
Salaamaaleykum.
Moussa, li nga ñe daa bëri xanaa.
Waaw.
Jël ko.
Ah, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ah, ñoo.
Sëñ Fallou la.
Ñu ngi lay delloo ziar, waaw.
Sa nijaay la.
Naka yi tey?
Waaye sant ak Cheikh Moustapha.
Jàmm rek, jàmm rek.
Sëñ Fallou Gueye.
Waaw, Baye.
Aslem Raay bi.
Maa ngi lay ziar baax.
Nijaayu Sëñ Abdou Lahat.
Waaw kay, waaw.
Maa ngi nii de.
Waaw.
Na ngeen def?
Ñu ngi sant bu baax.
Yéen daal li ñu leen di ñaanal rek.
Amin.
Ndaxte li ngeen di def daal moom lu am solo la, yéen a ngi yee nit ñi, yéen a ngi dimbale doomu aadama.
Ah, alhamdulilah kon.
Xam ngeen nag Sénégal dafa amoon lu ci am loo xam ne yéen a ko fi dindi. Ñu bari dañu yaakaar ne Sénégalais yi dañoo xaw a doy waar, waaye doyuñu waar de, dañoo gis doon ku leen di wax dëgg.
Ah, ndeysaan.
Waaw, comme yéen ni ngeen koy waxee nii, teg ko ci xam-xam. Sénégal loolu la ñu manqué woon, dañ lay wax boo dee da nga dem sawara daal la.
Ëpp naa def de.
Wax la yoo xam ne kenn xamu ko.
Yóbbu la sawara te moomuñu sawara.
Voilà, mu ngoog, mais
te bañ ko yóbbu àjjana.
Mais xoolal léegi li leen di woote tey auditeur, man léegi laay woote, mais bu njëkkoon du ma pour man dee naa rek tax dinaa sawara.
Ëpp naa def de.
Ah, yow loo wax ñu ne la dem nga sawara wala seen iqaab, wax ñu ne wala seen iqaab rek.
Ndeysaan.
Wala seen iqaab bu dul jeex mukk.
Ëpp naa def de.
Wala mu ci iqaab waay.
Mel ni benn ci alxuraan.
Waaw. Man daal bu njëkkoon ak ustaas yi xam nga lu ñu xam.
Ah.
Seenul iqaab sarul isaab.
Ëpp naa def de.
Man ñaar yooyu laakaar ne moo am man, mais ah kon de kon man xaw ma fu ñu jëm man.
Mel ni koy wax ak yéefari waa Màkka yow woon.
Waaw, te ñun nag wax dëgg Yàlla waa kër Sëñ Tuubaa la ñu nag. Addiya nekk fi dem Màkka dem ay dem màggal nekk fi yëpp nga xam day tere dem sawara ak addiya, surtout addiya ñu koy def ñu bëgg ñoo dugal sawara.
Kéemaan la.
Waaye mënta nekk waay.
Waaw.
Àjjana rek.
Allo amin.
Amin.
Faatu moo ñu traité bi àjjana ñu lay
Amin.
Ndax Yàlla, alhamdulilah.
Baye Cheikh nag yow amee naa la njukkal.
Ah.
Keroog kaamil ba.
Waaw.
Maa ko jàng, maa jàng xatmu ba.
Ah, alhamdulilah.
Ndax Yàlla.
Est-ce que.
Baye Cheikh, yal na Yàlla guddal sa fan.
Amin. Kon de des na yeneen kaamil sunu kanam.
Yooyu bi ngeen bëgg a commencé naa benn bi lee mu jeex.
Wax ja jeex. Sëñ Cheikh xanaa
Boobu ngay commencé nañ ko jox sëñ Saliou ndax ginnaaw ci diggante bi.
Xanaa sa nijaay noppi.
Waaw, sa ndijaay noppi de sëñ Laat. Yow mii la sëñ jël.
Est-ce que waaw góor.
Moom day gàttandu yëpp rek.
Très bien.
Bu sëñ Saliou daal ak sëñ Fallou ak sëñ Soxna Jaara.
Oh.
Nee naa leen. Bu ñëwati màggal bu ñëwati.
Waaw.
Jox leen ma alxuraan ji ma jàng ko.
Man kay li may bëgg sax sëñ Fallou.
Waaw.
Xatmu bi ñu koy jàng see fii moom.
Kon léegi jeex na.
Waaw.
Cey sëñ Seex.
Waajal le 26 moom xatmu sëñ Saliou bi ñu jàng see ko fii ci rajo bi.
Jeex na.
Incha allah.
Est-ce que.
Léegi bu ma jàngati.
Waaw.
Commencé naa ko, du ma jàng xatmu bi, damay jàng ba mu jeex ma bàyyi. Bu ngeen koy tëj ma ne leen am nañ temps. Bàyyi laat émission bu bàyyi laat def wala maam Cheikh Ibrahima Fall moom ku ñëw jàng xatmu bi, man dama def addiyee yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy yee ci waa kër Sëriñ Tuubaa yi.
Yaay ñëw.
Déet, yow yaay ñëw, yow kay yaay ñëw sëñ Fallou.
Man ko yaay ñëw daal di koy kii kay.
Jàng xatmu bi.
Yàq araf yi nag baa du ma yàq araf yi.
Dee mukk.
Yow doo yàq mukk.
Ayca ginnaaw nag wax ngeen ma ko, nangul naa leen ko.
Jeex na incha allah.
Baax na.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Ma nga noonu sëñ Fallou Gueye aslem raay bi di jaayu sëñ Abdou Lahat moom xam nga daa baax lool ndeysaan.
Ndeysaan.
Jëlal kooku sëñ Lamp.
Asalaamaaleykum mbokk mi. Bismillah.
Ayca na defaat 33 864 77 02, bu ko defee rek dina mën a ànd ak ñun incha allah. Mu mel ne am na ko.
Asalaamaaleykum.
Ñëw nañ fa ñàkk dugg barke Cheikh Ibra.
Ah kon
est-ce que kon de alhamdulilah.
Waaw.
Day laaj bi ñu leen di ziare bu baax soxna Awa Sène.
Soxna Awa Sène Touba Géejawaay.
Waaw kay soxna Awa.
Ziare bu baax a baax.
Waaw kay delloo ziar bu baax soxna si.
Boo waxtaane ngeen tolluwaayu jamono.
Ndax Yàlla.
Cheikh Khady waxtaane ngeen tolluwaayu jamono. Ñu ñaar comme ni soxna si wax rek ñaari thèmes yu am solo ngeen boole. Kon nag Yàlla defal ñu dégg topp rek ndax léegi heure bi jeex.
Ndeysaan jërëjëf.
Kàttan bu ñuy mën a jëfe ci barke borom Touba xasida yi.
Ndeysaan.
Jërëjëf.
Yar njaboot gi rek ci lislaam. Waaw yar leen bu baax a baax rek ci sutura.
Waaw.
Ak ci teggin. Ak yar bu baax boo xam ne nii rek ku leen gis bar leen a naw.
Dëgg la.
Am na solo lool lool lool.
Wallaay.
Te mag ñi daan nañu wax naan tamit di wajur rek soxna daf koy tànn. Ndax bu soxna sa melee ni mu war a mel rek ay doom buñ jógee dinañu normal.
Ndeysaan.
Kon nag ñu ciy bàyyi xel bu baax a baax.
Incha allah.
Yal na Yàlla defal ñu dégg topp.
Amiin barki Sëñ Tuubaa.
Parce que suñu waaja maam Cheikh Ibrahima Fall.
Jërëjëf.
Yaar nañ sëñ Fallou moom génn.
Waaw kay.
Jàmbaar la moom macha allah.
Wallaay ndeysaan.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Ndeysaan sunu yaay soxna Awa Sène.
Waaw ndeysaan.
Ñoo ngi koy siyaar bu baax Touba Guédiawaye. Sëñ Moussa jëla kii.
Asalaamaaleykum.
Sëñ Moustapha maa ngi lay ziar.
Sa xarit la.
Ah sama waa.
Ana jawriñ mbaa tey yàqalu la.
Ah nii rek.
Añ na de.
Non tey yaasa bu baax laa añee tey.
Tey kay baax na xanaa.
Sëñ Mor.
Waaw kay loolu laa wax yow bàyyi laat yow yaa mu
Tey yaasa laa dóor yaasa yaasa.
Nee na samay nelaw yi la may iñaane.
Baye Moustapha bu baax.
Sëñ Abdoulaye Diop iñaane na ma nelaw yi.
Moo koy.
Ndeysaan.
Sëñ Mor.
Tey nag ngeen waxtaanee lu am solo.
Ndeysaan.
Waaye yéen léegi ñaata gerte weesuwul Seex Seck yor këram.
Ndeysaan.
Tere fa cigarette.
Ah.
Tere fa football.
Rek waaw.
Léeg-léeg yow nga taxaw ni mu Seex Sekk damay tàggatu sama yaram, moo tax na lu ma neex laay def, ñu jàng naa Alxuraan, dama lay wax daal lu la léegi amatoo droit wax ma dara ci kër.
Loolu de kéemaan la moom.
Ah, loolu moo xaw Tuuba de.
Dëgg Yàlla.
Dakar téléphone football.
Waaw.
Xale ya daal di teggi ndewal.
Ñooñ de amuñu kersa moom, ñooñ de amuñu kersa moom.
Ah, Baye Fall la jàpp leen ñu bëgg a def conférence de presse naan dañuy jàngal sëñ bi ñoom li war a xew dëkk.
Déedéet, loolu du yoon de.
Loolu kay ñàkk teggin dëgg mooy loolu.
Ak kersa kay.
Billaahi.
Waaw, ak ñàkk kersa.
Laay.
Ñàkk xam sa bopp.
Ba pare woote ko conférence de presse de.
Ah, ñooñu dañoo juum moom.
Di ci wax wax jooju naa ne nag di tegal sëñ bi nag ñun dañoo war a entraîner, dañoo war a defar suñu yaram.
Ah waaw, waaye.
Sëñ bi kër jàmbur la, bu fa Seex Sekk ne bëgguma fa séeréer.
Waaw.
Nekk ci këru jàmbur def lu la neex.
Waaw.
Ah waaw, borom.
Waaw, bu ñu bëggee football nañ ñëw fii aja.
Waaw, waroon nañoo ñëw fii, Ndakaaru yaatu.
Saw de moom kenn du fi tere football moom saw.
Nañ ñëw fii.
Kër jàmbur la foofu, du dëkk, kër jàmbur la.
Wax dëgg Yàlla.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Léegi nag kër jàmbur nag boo la fay dox moom borom mooy bëgg la fay dox.
Dëgg la.
Waaye sëñ Tuubaa nag la.
Waaye nit ñi dañuy fàtte ni Tuubaa këru jàmbur la moom.
Waaw Dañuy fàtte ni Tuubaa du dëkk, kër jàmbur la.
Waaw, loolu dañ koy fàtte moom baax.
Dëgg la de.
Titre foncier jàmbur ngeen nekk.
Walaay walaay, barke sëñ Tuubaa.
Léegi nag borom titre foncier ba la mu bëggul si titre foncier am te nga bàyyi wala.
Yaakaaroo ni am na lu taxoon mu sanc ko lu dul.
Waaye nag gis nga sëñ Mor.
Waaw.
Ña koy def dañoo xamul sëñ Tuubaa rek, waaye nañ leen seetaan tuuti rek.
Dëgg la de, dëgg la de.
Sëñ Tuubaa moom day fajal boppam.
Lu mat a soññee la de.
Mat naa soññee kay.
Mat a wax ak ña koy def la.
Waaw, mat naa soññee.
Émission bi nag moo ko tënkaale nag, émission bi da ko yóbbaale lépp.
Moo tax it day te moom mat naa soññ bu baax.
Moom kay lu soxna si wax sànq rek li ngeen ko wax jamono ji nga xam ne jamono ji jara waxtaane la.
Ndeysaan.
Ndax ñàkk teggin gi ak ñàkk kersa gi daa bari lool.
Kéemaan la.
Waaw, te magum jëmm day wax ba pare ay xale yu ndaw nee na ñoo leen jubbanti.
Dëgg la.
Waaw, ba pare lañ lay jubbanti, ñoom xamuñu ci dara. Moo tax tey ji ñu am yare lu waa ji wax sànq rek, nan ñëpp tënk ci njëglu bàyyi Abdou Karim.
Waaw rek.
Dëgg la.
Amma Karim axlaa yare ki teggin.
Waaw, loolu de bu ñu ko defee rek danañ dimbali.
Waaw, foofu daal na fa ñëpp nekk.
Dëgg la.
Su fa nekkee lu bëgg a liggéeyal sëñ Tuubaa yëpp dinañ ko def. Waaw, jërë ngeen jëf nag, ñu ngi ñaanal nag Baye Ablaye.
Jërëjëf.
Mu yàgg fi lool te wér, ànd koog yéen.
Amin amin waay.
Waaw, di ko ñaanal nag te bu mu yàq sama nelaw.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Mor Seck ndeysaan. Sëñ Abdou Lahad, daa mel ni toll nañ sax fi ñuy yëkkatee jotaay bi.
Waaw.
Ñoo ngi jégalu baax ñi nga xam ni ñoo nekk ci ginnaaw waroon a dugg ci téléphone bi. Bu ko defee daa mel ni da ngay tàggoo, sëñ Abdou Lahad.
Waaw, damay far tàggoo rek.
Waaw.
Xanaa di sant Yàlla bu baax, di leen sant plateau bi macha allah, di sant Cheikh Ibra Fall ak Serigne Moustapha Dieng ci seen teewaay macha allah, ak xam-xam yu am solo yi ñu fi balle. Ala kulli xaal. Di bàyyiloo xel comme ni ko ki mujjee génn waxee, am na ñoo xam ne ay kilifa la ñuy nekk seen biir kër sax, waaye dañuy gis ñuy sol ay pàcc ay kii nangam ak nangam.
Pàcc de baaxul moom.
Waaw, yow daal di sol si day di yor cigarette di ko tux. Wax dëgg Yàlla, te bëgg a yar njaboot gi tamit day xaw a compliqué.
Day xaw a doy waar.
Waaw, loolu daal.
Waaw, xam naa ni daal
doon tëjee waaw.
Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Dama ciy dolli rek, xam naa damay tàggatoo.
Sëñ Moussa, waaw.
Li sëñ Tuubaa wax ci Ci téere bii di neex ju damaa nekkoon ci télé bi.
Moussa, na ngay teel a ñëw nag. Ah waaw.
Waaw, damaa nekkoon ci télé bi moo tax.
Waaw, neex ju nga ni.
Damaa génn léegi nii. Xanaa di ci dolli rek li sëriñ bi wax ne sëñ Tuubaa nee na kersa mooy mbokkub diine. Dafa Gaay wax nañ ko.
Kersa.
Wallaay.
Nee na saabu maanaam kersa Toxoo rek, amatul rek, diine nekkatu fa waa.
amut. Nekkatu, wallaay dëgg.
Jërëjëf. Kon yow ba suba suba. Suba di nga teel a ñëw.
Ba suba ak jàmm waaw.
Incha allah, jërëjëf sëñ Lamp.
Waa kay, jërëjëf sëñ Cheikh. Noonu ko sëñ Moustapha sunu kii bi waxee jëwrin rek. Tënk na lépp. Kon koo xam ne doon nga jullit, diine nga bëgg. Te diine moom loolu nee nañ la bu tuxoo rek, bu kersa tuxoo diine amatu fa. Kon Yàlla nañ ko Yàlla defal ñun ñëpp.
Amin.
Defal ñu ay jikko yu Yàlla gërëm.
Amin.
Ñoo ngi ziyaare mboolem ñu ngi doon ñi ñu doon bàyyi xel ñëpp.
Jërëjëf.
Góor ak jigéen, mag ak ndaw.
Jërëjëf.
Ñi am yéene dugg ak ñi duggagutoon ak ñëpp rek.
Jërëjëf.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf sëriñ Abdou Lahad Diop Xabbaan, jërëjëf sëriñ Maam Lamp Cheikh Ibrahima Fall Samb moom Baye Bouchra, waaye jërëjëf sëñ Moustapha Dieng mi nga xam ne moom it moo ñu mujjee dab ci émission bi. Ñu ngi sant bu baax mboolem ñi nga xam ni ñoom lañu àndaloon ci téléphone bi ak ñi ñu àndaloon ci Facebook bi. Ñi duggul ci téléphone bi tam ñoo ngi leen koy jéggulu rek, waxtu wi moo nu ñett te sunu mbokk journaliste yaa ngi nii ak seen këyit taxaw war a def journal bi. Bu ko defee ñu jox leen dig daje incha allah suba danañ ànd ak sëñ Maxtaar Ngom sopp na bi, waaye àllarba danañ ànd ak sunu baay bu tedd baay Ndongo Mbuub Lamp Fall FM, dana ñëw fii am ak ñun émission incha allah. Kon asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.